Wax naa ko léegi, xalifa Sëriñ Mat Jaw Paxa ñoo toog ak moom, mu ne sama baay Sëriñ Mat Jaw Paxa toog na, Sëriñ Touba toog. Nee na ñaari baay far romb leen, Sëriñ Touba ne sëñ Mat Jaw.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor Faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya Faal ise jeey fati pendayi la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya Faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
Jërëjëf Sëriñ Badara Bey, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bu tedd boobu. Di sant bu baax a baax itam nag, ndax ku ne xam na ne daara nga yor di jàngale, amoo jot, waaye ci jot gi nga xam ne tey jox nga ko kii nga xam ne ku ne war nga koo jox sag jot, muy Cheikh Ibra Fall, ndax moo ñu indi ci jotaay bi tey. Ñuy ñaan rek lii ñu ci fas yéenee def muy waxtaanee lenn ci ay jaar-jaaram digganteem ak Serigne Touba, ñaan lépp mu nangul nu ko te fulal nu ko ci zahir ak baatin, ba waxuma la ñun ñi toog, waaye mboolem ku ñuy seetaan rek mën cee jot wàllam ci daraje Serigne Touba Cheikh Ibra Fall. Baye Fall nag suñ ko tuddee ñu bëri defe ne ne ci mbedd yi di taxawaalu wala di tux lu bon wala di ne ci mbedd yi di yalwaan di kar nit ñi di leen sonal. Ñu bëri yaakaar ne loolu mooy ak Baye Fall, waaye loolu du ak Baye Fall. Ngir nu wax leen lan moo di ak Baye Fall ak nan la Baye Fall war a mel, dañ leen di bàyyi ak Serigne Cheikh Mbaye Yaram, di doomi Sëñ Yaram Mbaye moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lu ma sawar a tontu la ci moom it ba tey moog lii weesu rek, dama la naan mag sàngam nee na ma Serigne Fall mi nekkoon chef de quartier Mbàkke Bawol, xam nga ko? Waaw, kookee mbirum yalwaan wax na ci. Sama baay man mii toog, Cheikh Madou Fatma ma nettali moom it mbirum tux wax na ci ak Cheikh Ibra. Te ñaar yi dafa bari léegi ci réew mi, ñuy sole sagar defe ni ku leen séen ni ay Baay Faal lañu, te fekk Baay Faal yi sax xamuñu leen, ñoom ci boppit ci seen bopp it xamuñu Baay Faal yi. Mbirum yalwaan, Cheikh Ibra dafa amoon benn taalibe bu mag bu ñu wax Baay Ibrahima Njaay. Daa xëy gàddu ay mbuusam kii yëfam wër dem yalwaane yalwaane yalwaan ba xam ne daal woomal na. Mu ñëw guddi ci njaareem, palanteer bi nga xam ne moom la maam Cheikh daan ubbi di wax ak nit ñi, di nuyoog ñoom, fa la yegg si teg saako yoo xam ni wóor la def ak pepp ak yooyu ak yaare saa yi mat ak mbëpp ganaar ak xaalis ci poosam, dal di boof ci palanteer bi ngir bëgg bu Cheikh Ibra xëyee bu ubbee rek mu jëkk a nuyoo. Biñ demee ba yoor yoor, nee na nijaay Sëriñ Fall moomu ci Mbàkke moomu mooy netti loolu bis bi guddi gàmmu ci Thiès nu nekk fa, sëñ Abdou Sakkoor a ngi ci biir, moo nu koy nettali ni bi nga xamante ni maam Cheikh nee na tell palanteer bi, ñu ne ko Baye Ibrahima jógal, sëñ bi ubbi na. Mu dal ne bëreet làmb jiba ji la ca nekkoon moom la nuyoo, ñu wat mbubb ganaar gi, saako yi joxe saa yu matt wi. Ne Cheikh Ibrahima hee Ibrahima, lii yëpp yaa ko indi? Mu ne ko awa Fall. Mu ne ko foo ko jële? Mu ko Fall dama ko màjjaale woon rek. Mu ne lii lépp yaa ko doon wër di wax kuy joxe ngir yàlla, ñu naan la am yàlla jox la, nga di ko dajale ba mu toll nii. Mu ne ko mu ne ko xalaas, ah bu àllaaxira sun borom doo di fay ñooñee doon wax am yàlla jox la, di leen fay di leen fay ba nopp, yow bu boobaa looy fayeeku? Ne ñu cel. Mu ne liggéey leen, liggéey wër kat. Ma ne liggéey leen, liggéey wër kat. Te loolu la doon def.
Kenn musu la ni dégg nga ma sama dajeeg Cheikh Ibra Fall fenn mu yelwaan, moom lëg talu ko woon, da doon liggéeyal sëñ Bamba. Ki nga xam ne du jeexal dara, boo ko liggéeyalee Yàlla fay la loo xam li doo xam foo jëm ak moom, kooku jarul yelwaan yi, kooku kay demal nga jënd. Moo tax ñii bëgg a def métier yelwaan, ma ni dañuy tappale, dañoo bañ tàng, dañoo jubadi, waaye di tuddoo Baay Faal yi waxuñu dëgg. Fii xewu fi, fii xewu fi. Waaw, loolu su ni xewoon, su xewoon fii, li sëriñ bi santaane duñu ko mën. Nun soxla wuñu déng ko nu sarax, dañuy dem ca àll ba liggéeyi ñaq dikkit jox ko sëriñ bi, defal ko ca lam bëgg. Loolu moom la Cheikh Ibra nekke woon, ñi mu jur, ñi mu yar ci la ñu nekkoon. Nun ñi fi des léegi nga xam ne noo fi nekk, noo ne ci bopp tool bi, loolu yi ci la ñu nekk. Man de samay tool a nga ca Casamance, fa laa nekk. Waaw, kër gi ngeen ma fekk de, bu ma joxee sama sasu addiyee, xam naa nag moom ci murid yu saay-saay yi laa bokk, ndax xam naa ni kër gu mel nii sama sëriñ amu ko. Waaye nag benn politicien du la ni maa ko joxe de. Benn politicien la ko commencé ca Senghor ba kii fi nekk de, benn politicien du la ni moo ma ko jox. Ab commerçant benn du la ko waxit, ca tool ya rek, ñaq rek indi ko fi. Ndax fii Touba gii, man wax na ma ak sëñ Abdou Lahad, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma Touba gi ne lu wër ni lépp looy def ci lu baax defe ko fii moo gën defe ko feneen. Ndax xam nga ni loola la dama dagg ko ba la nu wax ba yegg si foofu rek. Xam nga ni man damay liggéey Serigne Touba laay liggéeyal. Serigne Touba nag ku koy liggéeyal Touba gii nga koy liggéeyale, ndax na la wóor ni bis penc fii lañ koy attee, mbaa du fa sori boobu. Sëñ Abdou Lahad ma ko wax, billaahi. Waaw. Léegi mbirum tux, soldaar yi sëriñ bi joxe la woon, ñoo demoon 14-18. Cheikh Modou Faat moom may wax ak sama baay ak baay Cheikh Tall Gallo ak sëñ Bassirou Fall ak sëñ Modou Fallou Fall ak ñoo ñu bari dañ caa bokk. Daf maa nettali ne ba ñu ñibbisee dañoo ñëw ci Cheikh Ibra ak seen tenue ak seen sikkar. Mun leen a doom, dem leen ca sëñ Bamba ma leen yebalan ba noppi. Ñu dikk kër gu mag ak seen sikkar. Sëriñ bi dégg leen dal di yónnee ni nañu nemmi ko ñooñu ñëmu. Ñu dikk nemmi ko, dellu ko, dellu si ni ko waa kër Ibra Fall ya demoon ca guerre ba dee. Sëriñ bi génn. Nee na ba ñu toogee ba sëriñ bi génnee ba wër leen ba jekki lañu door a yegg suuf. Boobu ak murit dara dara duggagu ci. Boobu murit du dem mukk di joxe ku dul kilifa, doo dem ci sëriñ bi di ko joxe. Da nga fexe ba teg ko bët rek. Waaw, ndax teg ko bët moom dana tax a gën sa morom. Waaw. Nee na sëriñ bi ne leen dem ngeen ba ñëw. Ñu ne ko waaw Mbàkke, dem nañ ba ñëw ci sa barke. Ndax xam ngeen seen borom lu mu leen defal ci loolu yi ngeen defi woon? Ñu ne ko Mbàkke, loolu de buñ sañoon xam ko. Ndax xam seen borom defal na leen ci li waroon yéen ci seen jëmm yi, seen digganteeg seen borom mat na. Li leen desi ci seenu dund, lu ngeen fi jëfati ci yiw, seen tonnuwaay la, waaye yéen seen digganteeg seen borom mat na. Nee na ma bañ dellu seen ak ci maam Cheikh, mu waxtaan ak ñoom, laaj na leen sëñ Fallou Fall nam fa defe, ñu wax ko ko. Mu ne leen ah, maa ko jëkk yëg sëñ Bamba doom, ba ma ko yëgee ba wax ko ko, mu ne ma Ibra Fall naka la Modou Fall di def ba dem te tàgguwuma? Nee ni war ngees woon ma gannaaw. Ab diir mu del mu wëlbati ko jàkkaarloog man ne ma Ibra Fall wax nga dëgg de, fi ma sëggoon def na bàq bàq bee ma wax ne ma Modou Fall, Modou Fall des na fa. Ay Ibra Fall na nga ko jëli indi ko mu tëdd fi mu war a tëdd. Mu ne ah doom, ba ma sëñ Bamba joxee ndigal loolee kat, suufa sa borom si ca laa jaare ba yegg si fa ngeen doon xeex, waaye gaa yu baax yu bari des na fa. Léeg-léeg ma gis luy leer, ma defee ni moom su ma fa demee du doon moom, ba na ma yegg ci moom.
Nee na nag ba mu nuy yeewee nag ni mën ngeen a dem tàlli ji, la sëñ yaaram ni gaañu toog leen. Nee ñu toogaat. Sëñ yaaram ni sëñ ni Cheikh, maam Cheikh, man de dafa am lu ma bëgg a laaj. Maam Cheikh ni ko yaaram loo bëgg a laaj? Mu ne ko tux laa bëgg a laaj. Waaw, daf ko ni li ma bëgg a laaj de bu doon lu ne ci téere duma ko laaj kenn, waaye yow mi xam li ni ci téere yi, xam li nekkul ci téere yi, yow laa bëgg a laaj laaj bi. Mu ne ko loolu lum? Mu ne ko tux laa bëgg a xam ndax sañees na ko wala sañeesu ko. Nun ñuy toog fi yow ba nekkee ca guerre ba am na ca ñoo xam ne dañ daan tux ba indiwaale nañ ko fii. Man yaaram nag damaa bëggut a jëfe loo xam ne xaw ma àtte ba. Mu ne ko doom, wax nga laaj nga lu mat a laaj. Sama gën gii may toxe bu leen kenn ci man la ko doon ne. Wax ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko cigarette nag doom ñàkkee teggin yoonu sëñ Bàmba la. Kon tuxkat yi nañu xam ni tux bokku ci. Bi sama nijaay waxee loolu, nettali lool yi, sëñ Mat Jóob dal jàmm xam nga ko. Sëñ Mat Jóob dal jàmm moo ca teg ni man it damaa fekke ci njaareem maam Cheikh yéenelu, du ma ni benn bàyyi moo ko nettali, maa fekke booba xàmmi naa. Cheikh Ibra nañu ko wëral kuy tux, nañu jël, ñu jël tabala ja wër wër quartier Cheikh ba Madina Fall. Cheikh Ibra Fall ne kuy tux na nga ñëw te indil ko la ngay tuxe. Nee ñuy nit ñi ñëw di indi gën, di indi tuuba, di indi yax, di indi paquet cigarette ba mu toll ni këpp këll boo dëpp. Ne Cheikh Ibra teg seesam rek ba yàggum na ndax ñëpp ñëpp ñëw na. Ñu ne ka Fall ñi fi nekkoon de te dégg ko ñëpp ñëw nañ. Ne mu ne kan xool ne lii lépp yéen a ko def. Ñu ne ko awa Fall. Mu ne baleen ko, day wàññi kat waaye du yokk. Ama ni baleen ko, tànnal leen ma ci yetti naanu. Ñu tànn yetti gën ni jox ko. Mu jël genn def ci jibaam, jël genn jox sëñ Basiiru Fall, jël genn jox yaay Fat Jóob Mbañik, moom lañ daan wax borom baaxoñ yi, taalibe bu jigéen la boo xam ne bii bu Cheikh Ibra noonu la mel. Dal di ne ñett ñaar ñii saña nañ ko ni ma ko saña, yéen ñi ci des nag ba leen ko, day wàññi kat waaye du yokk. Kon gaa yi nga xam ni jaaruñu fenn, du yëguñu benn baax ci seen kii yi, dégg nga, di tux, kañ la ñuy am ndox? Nañu bàyyi tux. Tux kenn kenn lañ ko santul, ñooñee koy def. Am na lu ne ci ñoom. Am na beneen maam boo xam bi sëñ maam Moustapha Fall, moom maam Paala mi jur yaay Ummi Fall, caatum maam Cheikh Ibra Fall, ñoo bokk ndey ak baay. Moo mu wax ni ma moom it day toog na Cheikh Ibra di ko tàngalloo genn satala, mu def ko ci maxaris. Waaw, maxaris, waaw, nii lay demee, ñu sëpp lonk ci satala gi, mu tiim taal bi. Nee na Cheikh Ibra xam naa jekki na ba soxla naanu ga, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba romb ko rek, nee na cas satala ga. Nee te fekk man satala gi mi ngi bax. Nee na mu naan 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 wékkaat fa. Ne bi mu ko defee rek, mag ñi ko seen dal ne yée sëñ bi de gën gaa ko réer. Ñu dal di daw ba gis ko, dal di koy niyal jox ko. Waaye nee na ba mu taalee ba ñoddi lu mat ñetti yoon, dal ni xalaas, ah doom, li may dikkal ba tax may def lii, su ma dikkalee, su ma fekkoon jigéeni wérul ju toll ci weeram ma rey ko mook doom ji, bàkkaar ba mënumaa wàcce ba indi ma fi ma gën gi indi. Waaw, kon tux ku ne war na ko moytu. Tux bokku ci, nañ ko bàyyee yéefar yi, ñoom ñi ko liggéey, nañ leen ko bàyyee. Waaw, yooyu yar daal, loolu moom xam naa ko ci. Waaw, yéen itam sant nañ leen, ndax lu mel nii sunu alal la. Ndax bul fàtte bi may tàmbali la ma nijaay Cheikh Madou waxoon, danoo yor seen alal, ku nu nangoo jege ci yéen nu jox ko, ku nu nanguwul a jege it nu yóbbu ko.
Mag nag day def boo ko gisee mu dof, da ngay nemmi ko la ko tax a dof. Bu joxe bu jaree dof nga dof ni moom, bu ko jërul nga daw ko. Ñun foofu la tàmbalee woon ak ñun.
Danañ dof ni yéen rek.
Ah.
Danañ dof ni yéen ndax jar na ko daal. Xanaa ñu ñaan rek. Jërëjëf Serigne Cheikh Mbaye Yaram, tubaarkàlla, sant nañ bu baax a baax a baax, tey ñaan sa borom doolu ko fa yàggal lool te may ko ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sun borom kàttanal ko. Muy doomi Serigne Yaram Mbaye. Xam ngeen Serigne Yaram Mbaye, lu bëri lu ñuy wax ci histoire ku tedd ak Cheikh Ibrahima Fall, da ngeen ci dégg turu Serigne Yaram Mbaye, muy ko àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci fu bëri. Waaye lu bëri itam loo xam ne Cheikh Ibrahima daan ko yónnee ci ku tedd ki wala mu fa daan dem, sëñ Yaram Mbaye baayam la daan àndal. Te kii di doon wax tey muy sëñ Cheikh Mbaye Yaram, moom mooy xalifaam ci kaw suuf. Ñu ngi ñaan sa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, kàttanal ko ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra ak njabootam ak ñëpp nag. Di ñaanal bu baax a baax mboolem taalibeem yëpp nag ak ñi nga xam ne bés bu set dañuy topp ci gannaawam, ndax kii defe naa ku ko dégg da nga xam ne la baayam nekke woon ak Cheikh Ibra Fall, bu ko xool jëmmam ji rek defe naa loolu dootu la ump. Te wax na lu wér loo xam da koo jëlee ci ay mag, jële ko ci ay wayjuram, ñu nettali ko ci Cheikh Ibra Fall. Kon dafay mel ne loolu rek mooy li nga xam ne kenn ku di taalibe ku nekk war nga caa topp, waaye war nga caa sax. Sëñ daan Aline, sëñ Badara, dégg nga wax yi sëñ Cheikh Mbaye Yaram. Sëñ Touba lu bëri daana ko wax jëmale ko ci Cheikh Ibra, muy ay waxtaanam yu bëri yoo xam ne dañ koy dégg ci ay mag ñu naan ku tedd ki waxoon ne Cheikh Ibra Fall nangam. Defe naa sax am na ku mas a nettali ci mag ñi ne sëñ Touba daana wax ne Ibra Fall mooy mel ni xel, ndax xelam dajul ko dul man. Sëñ naa.
Jërëjëf sëñ bi, am na solo lool. Ni mu ko waxee tamit, naka jekk sëriñ bi moom ci loolu rek la mas di nekk, ndax moom léppam am njàngale la woon. Ni mu daan bindee xasida yi, ndax ñuy wax naan boo léegi te yow man xiyam de, nee na sunu borom dana ma laaj genn kàddu, danaa ko tontu ñett. Ni ma ana ni nga noo def ak sa jaam ñi ma la boole loon. Mu ni jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, bind naa bàyyi ak ñoom. Kon lenn lu ci nekk am njàngale la. Sëriñ bi nag amul lenn loo xam ni lu war a dem la. Ndax bu dee wàllu arab ak yooyu moom sëriñ bi da ko daan bind, waaye daawu ko wax wala néew na lu mu ko daan waxee. Bu dee wolof yi tamit daawu ko bind wala néew na, waaye fu mu toll da ko daan wax di ci jàngale. Léeg-léeg mu daan ñëw tomba mi mu daan def waxtaanam yi. Wax na ni sax am na commencé ñëw daw yegg si, mu ne ko looy def ni? Mu ne ko damaa ñëw ngir fekke sa waxtaan. Sëriñ bi ne ko nun waxtaanu dañuy jàngale. Kon lépp lu ne la sëriñ bi la jógee rek, loolu am njàng la.
Am njàng la.
Waaw, yéen nga xam ne nag fas yéene nañ ko ci indi. Dañ koo dajale ci sëtub sëriñ Tuubaa bu ñuy wax sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim. Xam naa ne ñu baree bari xam ko lool ci ni muy liggéeyale sëriñ bi. Am ci ay téere yu mu ko def yoo xam ni yii mi ngi ko tuddee waxtaani sëriñ Tuubaa, yi jataayi texe, yi mi ngi ko tuddee diyaafat samadiyatu, yii mi ngi ko tuddee garabu Tuubaa. Yooyu nag seen biir benn bu ci nekk moo am ci nettali yoo xam ne dafa ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñun ñii ñu am tawféex ak ñoo xam ne am na ñoo xam ne sax yónni leen ci ñoom, ñu dem fa jëlee fa ay waxtaan yoo xam ne gannaaw bi ñu ñëwee dégtal ko, mu ñëwaat bindaatal nu ko, ñu bind ko jox ko, mu doog ko sotti def ko ci téere yooyu. Ca lenn lu ci nekk lu wér la. Am ci ñoo xam ne am naa tawféex toog ak ñoom, ñu ne ma man day li may nettali kenn nettali ma ko, Cheikh Ibrahima moom moo ne def nangam ma fekk, wala Sëñ Tuubaa ne nangam ma dégg.
Alhamdulilah.
Ci biir yooyu nag ñun liñ ci nettalee yépp ñu ngi ko sukkandikoo ci Xaadimul Xaadim moom. Nga xam ne niñ ko ci tàmbalee am na waxtaan boo xam nee na jotaay boo xam ne nee na Sëñ Tuubaa dafa wax Cheikh Ibra di ko xelliloo warga, waaye nee na Cheikh Ibra loxob càmmoñ bi la jël di ko xellee. Te li nu miin mooy nit lépp looy def nga di ko def ci loxob ndeyjoor bi, waaye moom li mu bëgg a def, li ma wax sànq rek, lépp am njàngale la. Nee ko sëñ bi gisee ne ko Ibra Fall looy def nii, xanaa xamoo ne loxob càmmoñ kenn du ci liggéey. Mu ne ko yow Mbàkke cër yëpp la war a liggéeyal. Waaw, nee na ko yow Mbàkke cër yëpp la war a liggéeyal, cër bu des yëpp la war a liggéeyal. Mais am na ko xam ne tam dafa mas a ñëw ci moom, ci Sëñ Tuubaa bi ñëwee ni ko Mbàkke de damaa bëgg nga dimbali ma ba ma mel ni Ibra Fall. Nee na sëriñ bi ne ko loolu faat na. Daal ni ko yéen ñii fi nekk ñu leen di wooye ay murid saadix, kenn ku ci nekk de bi ngay ñëw ci man dangaa def sa jëmm ñeenti xaaj. Benn xaaj bi da nga koo sédde say bokk, benn xaaj bi nga sédde ko sa bopp, beneen xaaj bi nga jox ko sa borom, beneen xaaj bi nga ñëw jox ma ko.
Daal ne ko Ibra Fall nag moom bi mu ñëwee ba ci man, ñeent yëpp la boole jox ma. Daal ne ko Yàlla mi ko bind la njëkk a bàyyi. Loolu lu kéemaane loo xam ne sëñ bi ne ko Ibra Fall bi mu ñëwee moom ñeenti xaaj yëpp la bokk jox ma. Daal ne ko Yàlla borom mi ko bind la njëkk a bàyyi. Kon mooy li ñu doon wax ni moom musul gis lu dul sëriñ bi. Mu ne itam sëñ bi mas naa tawat itam moom maam Cheikh Ibra. Loolu tamit dégg naa ko sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne ci fi ma ko sotti woon jox ko sëñ bi. Moom nee na ci ñi nga xam ne bi leen sëñ bi yónnee, mu doon ndaw di dem, moom nee na ci ñooñu la bokkoon. Kon loolu itam dara gënu ko wér. Nee na booba daa tawat. Nee na yebal ndaw ci sëriñ bi. Nee na ne ko bu ngeen dee nee leen sëñ bi damaa tawat, sama yaram dafa neexul. Dafa xaw a naqari. Nee na bi ñu ñëwee sëriñ bi ne anam maa nga fa. Mu ne dem leen ngeen seetal ma ko. Nee na bi ñu ñëwee nee na ñu ngi ci bunt bi rek, laaj ñu ne mi ngi ci biir, waaye nee na bi ñu nee tëll ci bunt bi rek dañ ko fekk mu tëdd dëgg jël jegenaay li mel ni ku ci tëdd. Waaye nee na ko ñu yegg si rek nee na dañuy bërit daal di dëjj toog, daal di jël jegenaay bi ko sëq teg ci kanam. Daal ne fu ngeen jógee ci sëñ Bàmba? Ñu ne mun da leen a yónni. Ñu ne mu ne ana lu mu wax? Ñu ne ko dana rek seetal ma Ibrahima Fall. Mu ne lu mu leen jox? Ñu ne ko joxuñu dara, loolu rek la ñu wax. Nee na mu daal di jox na leen dara, yéen a ñàkk xam-xam, li mu leen jox seeni bët la ko def. Bi ngeen ma xoolee rek laa wér. Bu ngeen demee ni leen ko dara métteetu ma. Ñoom ñoo ñu wëlbatikuwaat nag dellusiwaat sëñ bi. Bi ñu ñëwee sëñ bi neen ana Ibra Fall lu mu wax? Ñu nettali ko lii Cheikh Ibra wax. Nee na sëñ Tuubaa dafa ne cey Ibra Fall kenn melul ni moom. Ñoom bi ñu dellusiwaatee loolu la nee na sëñ Tuubaa day wax ne leen Ibra Fall de kenn melul ni moom. Nee na sëñ Tuubaa yi tamit beneen itam mu ne sëñ Tuubaa mas naa koo woo moom maam Cheikh Ibra Fall bu mu ñëw. Sëñ bi ne ko àddee ji de yegsi na. Waaye nag du loolu laa lay doyee. Ne ko ana lu ma lay doyee? Mooy boole la ak aji bind ji ngeen di kenn. Bañu ne ko boole la ak aji bind ji ngeen doon kenn. Ñu jot li ko Cheikh Ibra nee na mu ne ah Mbàkke loolu neex na de. Te sëñ Tuubaa ni ko loolu laay def. Daal ne nag damaa bëgg ngeen may ma 10 fan yi mujj ci tabaski bi ma gàttandoo ko weer wi. 20 yi ñëw ma gàttandoo ko weer yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci kanam. Waaw, kon xam naa fekkee kii na ñu taxaw ci diggante Jàllaat ci yeneen yi nga xam ndax bari na ci yooyu yoo xam ne moom andi nañ ko ci yoo xam ne yu wér a wér la.
Tubaarkàlla, mu ngi koy du doy waar. Est-ce que tubaarkàlla am na solo de. Kenn nag sama borom neex na lool. Tubaarkàlla loolu sëy naa leen defe naa ne dara dàq ko.
waaw li yéeme Dara dàq ko. Xam nga li mu fi wax day firndeel li ñuy wax saa su ne rek. Xam ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra fi ñu àndee kenn xamul fu mu doon. Te li ëpp li gën a yéeme si mbir bi moo di Cheikh Ibra dafa jàppee Serigne Touba borom. Du wax ju rëy nag. Wax ju tegu la tey yoon. Moom dafa jàpp ni Serigne Touba moo ko moom. Ndax loolu sax warunoo miin nañu waxi Serigne Moussa Ka boobu.
Waaw.
Daan wax naan mës nay xibaaram njébbalam. Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Kon da lay wóor ni moom alalu Serigne Touba la. Tey ni mu ko jàppee noonu, képp kuy murit jàppal ni Serigne Touba sa borom la, maanaam ñun ay alalu Serigne Touba la. Kon sang bu naree am suñu diggante ñun si murit yi, dañuy jàpp ni Cheikh Ibrahima mooy sang bi, mooy sunu sang bu baax. Kon lépp lu mu def si Serigne Touba rek, maanaam lu tubaab di wax, maanaam lu ñu programmé la, maanaam loo xamante ni fi ñu ko àndee ñoom ñaar. Ndax sànq da ngay wax lu yéeme, nga ne mus na koy jëfandikoo mbir mu sant ko mbir mu koy defee si loxo càmmoñam. Te dégg nañ nettali gu siiw googu si Serigne Souhaïbou ak Serigne Touba bu muy tuut tànk, di ko wax ni ko lépp looy def na nga ko def sa loxo ndeyjoor. Serigne Touba lépp lu jëm si wàllu càmmoñ. Waaye lu tax mu nangu ko si Cheikh Ibra? Pour wane ni lépp lu mu def digganteem ak Cheikh Ibra rek ngir njàngat la. Dégg nañ keroog nga def si commentaire bu am solo, doon wax ni li mu ko si tontu moom moo di yow cër yëpp la war a liggéey. Ndaxte moom fi muy teg Serigne Touba ak fi mu toll ak moom, yaakaar naa ni kenn toll si. Tey Serigne Touba da koy nangu bu baax a baax. Looloo tax ñu naan Cheikh Ibra lu mu def si kanam Serigne Touba lu nekk rek, Cheikh boo nga xam ni yow soo ko xamul it, xamal ni mbir mu defu la. Ndaxte Serigne Touba daan na wax naan maanaam jëf joo xamante ni ñu ngi koy defar rek, moo xam lu ñuy jëfandikoo la wala lépp loo xamante ni daal lu jëm si moom la, danaan fexe leen ba jëfi Cheikh Ibra tàbbi si. Loolu yaakaar naa ne ñu ko fekkee nee nañ Serigne Saliou Mbacké sunu sang boobu moom moo ko nettali, moo ko doon wax si kanamu Serigne Modou Aminta Fall. Kon nga xamante ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra daal kéemtaan la. Cheikh Ibra lambatul benn yoon si kanamu Serigne Touba si
Lambatuwul Seydina Alioune, muy lu leer sax li nga wax léegi ci jëfi Cheikh Ibra Fall bu masaana ñëw ci Serigne Touba, loolu lu leer la. Ndax sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan defe naa ci nettali yu siiw ci borom xam-xam yi wax nañ ne daana wax ne moom fekk na muy togg lu dara ne nañ ko seetal lu ñoree ca tooli Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne sëñ bi daana wax ci biir ay kàddoom ne lépp lu may def lu bu ca lool Cheikh Ibra Fall nekkee nañ ko ca boole. Te defe naa ne itam loolo am na firnde ci lu leer borom xam-xam yi ñi nga xam ne ay gëstukat lañ ñi ngi seetaan. Defe naa néeg bi nga xam ne wax nañ ne fa la sëriñ bi wuy jee boroomam, Cheikh Ibra ko liggéeyaloon.
Mooy foofu ci njaarim nga xam ne ba mu ne ba nam ma deyaaleeg boroomam, néeg ba ko Cheikh Ibra defaraloon, wax nañ ne foofu la dugg. Te loolu yaatu na lool ci jëfi Serigne Touba mu jëm ci Cheikh Ibra Fall. Defe naa ne dañ lay bàyyiwaat nga dem ba ci kanam tuuti.
Da nga ma jee fàttali nettali boo xam ni sëñ bi wax na ni mi ngi ko jël soxna Faat Jëm sëñ Touba moo ko nettali, maanaam ci néeg boobu nga doon wax noonu. Nga xam nee na sëñ bi dafa wax soo ko mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga toggal ma ab añ bu matub añ.
Yëkkati kàddu gu tuuti.
Ne ko damaa bëgg nga toggal ma añ bu matub añ, ndax damay liggéey lu liggéey boo xam ni ne ko liggéey bi bu noppee, ku am njëgënaay ak mbàjj bay boo nga dem tëdd ja, nga dem tëdd te sangu, te xam ne dootuma liggéey lu beneen liggéey. Xam ne nettali bi ko suñu laaj indee bi ñëwee wér na lool la. Su ne la wér na lool, fu mu ko waxee mooy ki ko fekkee moo ko nettali ni ko damaa teew, damaa teew, wala mu jóge ci doomi Sëñ Tuubaa wala mbindum sëriñ bi. Nee na moom mu génn, soxna si di xalaat ni moom nan la war a def. Daa war a wuti ay nag ak ay xar. Mu jigi rek mu daal di wala ay gileem, mu jigi mu jàpp ci ginaar yi ak yi ci kër yi, daal di koy defar di ci xewlu. Waaye liggéey boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima moo ko liggéeyaloon, moo mbooloo moom mu àndal. Soxna si nee na Sëñ Tuubaa da ko ni liggéey bii de bi moo ko tàmbalee, ni ko mbooleem yonent yi kenn ku nekk fa nga nekk ci sa borom yaa ngi koy tawat ngir bëgg mu wàcc la àdduna nga barkeelu ci liggéey bi. Ñi leen fi jiitu ñëpp yi tamit kenn ku ci nekk day ñi ngi ñaan sunu borom bëgg dellusiwaat àdduna barkeelu ci liggéey bi. Daan ni ko nag waaye da ngeen leen ciy fasaaleel. Kon loolu la muy tegte la mooy darajey liggéey boobu na mu toll. Kon ki ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo mu ànd koog ñooñu, kon loolu moom leneen la. Li nga doon wax ci sëñ bi tamit, nga xam ne ci biir jàngale yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahima daan na ko def, Sëñ Tuubaa itam di ko wax, di ko leeral nit ñi, ndax sëriñ bi moom lépp moom, ku ñëw ci moom sëriñ bi la neex. Sëriñ bi lu ci waaye am sëriñ bi moo la ko jox. Mu ni Sëñ Tuubaa moom dafa mas a wax sëñ Mbàkke Juuf ni ko Ibra Fall de góor la lool. Nee na mu ne ko waaw Mbàkke. Sëriñ bi ni ko bi mu jëmee ci man de jommalu ma, waaye may defe naa ni naxuma ko. Daa ni ko bi mu jëmee ci man jommalu ma, waaye defe naa ne may naxuma ko. Bi mu dikkee de daa bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi yàlla ma ko bindoon ngir sama jëmm ji. Daa ne ko defal naa ko nag loo xam ni moo ko gënal boppam, gënal koy mbokkam, te tàggalewu ma ko ak yàlla mi ko bind. Ne ko da ngaa xamul ni day bu ma woowoon Ibra Fall ba mu ñëw, ma ne ko yàlla mi taxoon nga di ma topp toppatuma ko, lu tax mu deltu ginnaaw ci topp gi ma toppoon. Daa ne ko waaye defe naa ne nag fay naa ko, ndax bu dajale woon ñi nga xam ne ñoo ko topp ñëpp, ni leen sëriñ bee taxoon ngeen di ma topp toppatuma ko, nee na du tax kenn ci ñoom dellu gannaaw ci la mu nekkoon. Kon li sëriñ bi wax ni moom, ah, bi mu ñëwee ci man jommalu ko, waaye may yaakaar naa ne naxuma ko. Kon gis nga li ko Sëriñ Tuubaa fayee loolu ci biir loolu. Sëñ Samba dañ ko mas a laaj ni ko murid yi bëgg gi nu bëgg Sëriñ Tuubaa ba suñ ko tuddee, maanaam dootuñu ànd ak seen sago, lu ñu am joxe ko, lu ñu mel seen lépp. Sëñ Samba da ko misaal ci misaal mu gàtt, dafa dafa ni bant boo ko sampee, nu bant bi mel noonu la takk ndeeram di mel. Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amutoon ci moom sago ba mu jaral ko deretam ak daawam ak njabootam ak lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënaloon. Daal loolu la ko yàlla fay ci taalibe bi. Taalibe bi ki ci jiit muy Baabul Muridiina, muy Cheikh Ibrahima Fall, noonu mu meloon Sëñ Tuubaa, loolu la ko Sëñ Tuubaa fayewaat ci biir noonu. Dégg nga, man dafa am benn naar bu mas a ñëw sëñ bi itam, daal di koy wax ni ko lu tax Ibra Fall di julli ak yow ni nga fonke lislaam? Sëñ bi ni ko demal laaj ko. Nga xam ne wax na ni naar boobu sax bi muy dem boobu amoon na soxla soo xam ne 70 dërëm la soxla woon. Waaye neen ñëwee Sëñ Tuubaa da ko ci Cheikh Ibra ki nu ko boole bi mu yegsee, daata mu daal Cheikh Ibra da ko wax ni nan ko lalal mbalaan fee. Daal ni waxtu wu daanu rek nan ni ma waxtu wi daanu na, ma jox ko 70. Ba mu xam ni ki yónnee ci moom bokku la ku mas a yónnee, waaye ki mu yónnee ci moom bi dana xam ni bokku la ku mas a yónnee ci moom. Nga xam da ko jox ba naar bi laata mu wax Cheikh Ibra moom mujj wax waatal ko ci yàlla ni ko musumaa gis aji gëm ju la gën a gëm yow. Te laa déggu Cheikh Ibra sax li ko taxoon na jóg ci biir loolu. Nga xam ne yooyu moom ay yu siiw la yoo xam ne sëñ Maamor moo nu koy gën a xam bu baax a baax. Mu ni mas naa wax si Cheikh Ibra itam ni ko damay amuk gan, te bu ñëwee dana fi amuk diir, ma bëggoon nga di ko defaral ab reer ba keroog muy dellu. Te Sëñ Tuubaa moom wax na ne liggéeyal ko waqdi awaa'ij allazina daamu wahab lahum maanaam yàlla na nga sax ci di faj aajo ñi nga xam ne danoo sax ci di ma liggéeyal, lépp lu ñu aajo war rek na nga leen ko faj, na nga leen ko defal. Waxaan itam ñi nga xam ne dañ may liggéeyal day nee na maanaam saa bu nu faatoo seen këruk àjjana dafa leer naa ñi ci ñoom. Ak yu bari yi nga xam ne maanaam ne dara mënu koo may lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima mas na ko wax maa ngi ñi leen day Sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne ku ko liggéeyal ñaq wi génn ci sa yaram mook sa bàkkaar ñooy ànd di génn. Te sëñ ki ñuy wax sëñ Gabu Gueye, murit boo xam ñoo bokk dëkk fii, sëñ Bara xam na ko, mas na maa wax ni ma sëñ Muudu Aminta Fall mas na leen wax ni leen Tooli Serigne Saliou yi nga xam ne moom la def ci xel koom ak daaraam yi. Daan ni ko waxoonu leen de ngeen ñëw fa sonn fa, wala ngeen yëkk seen alal di ko fa def. Ni ko waaye nit ni cëpp ca daara ja rek, pënd bi laal la nga ñibbi, nga ñibbi rek, ni ko doy na sëkk. Lépp loo bëgg ci àdduna ak àllaxira mën nga ko amee ci ginnaaw.
Waaw, loolu leer na moom.
Waxuma laa ne ki nga xam ne kon dafa sax ci maanaam di liggéey sëriñ bi. Mu ne tamit Sëriñ Tuubaa itam da koo mas a wax ne ko Ibra Fall, sa mbir defal naa la ko daay gu mbooya, ngelaw jóg ñu taal ko. Ni ko fu daay ga àgg, lu mu fa yàq ma fay. Ni ko say taalibe tamit lu ñu ñokkati bàkkaar bu maa koy fay. Xaadimul Xaadim da wax nee na baaru ñokkati mi ngi koy doy, waaye ni mu taxee fii mooy lu ñu def yi tamit Sëriñ Tuubaa ni ko loolu mën maa koy fay. Sëriñ Tuubaa moo ko féetewoo ak moom. Mu ne mas nay wax itam ba mu yàgg, nee na Cheikh Ibra jóg meccitu, maanaam Sëriñ Tuubaa da dajale mag di wax ak ñoom. Sax booba nee na sëñ bi sax booba ay yonent la doon waxtaane, di wax yonent yeeg seen kiimaan yeeg ni ñu baaxe woon ak. Nee na waaye dañuy da Sëriñ Tuubaa day wax ba yàgg rek Cheikh Ibra jóg rek meccitu, am na ñu koy wax ciipatu, daal di jóg. Sëñ bi ne bismillah, daal ni ko Abdoulahi, Abdoulahi, laajal sa waa ji li muy def nii. Sëñ Abdoulahi xaar. Nee na mu ne ko sëñ bi nee na looy def nii? Mu ne ko nee ko li muy waxtaane moo neexu. Sëñ bi ni mu sëñ Abdoulahi wax ko, sëñ bi ne ko bismillah, laaj ko lu ko tee neex. Mu ne ko sëriñ bi nee na lu ko tee neex, li muy waxtaane lan moo ko tee neex? Mu ne ko day nee ko ñi muy waxal ñëpp duñu dara, mel moom dong mooy dara, ñi ci des ñëpp ay jigéen lañu, nañu dem toggi, nañu dem toggi, nañu dem toggi. Ne ko ñoom toggi lañu war a def, waaye ni ko ñoom li ñu wax lépp du dara, ni ko moom rek moom mooy dara. Kon gis nga moom fa mu gisee woon sëñ bi, ni ko mboolem ku dul sëñ bi rek nee na ko jigéen la. Nee na ñëpp ay genn góor moo am te mooy ku tedd ki Seexul Xadiim. Waaw, moom foofu la gisoon mbiram moom. Mu ne tamit am na guddi goo xam ni sëriñ bi dafa toog ba ak mu bind ñetti yoon. Te ku ba muy ñetti yoon mu ne ndaxam Ibra Faal raw na fere yi, ndaxam Ibra Faal raw na fere yi, ndaxam Ibra Faal raw na fere yi. Waaw, yooyu yëpp itam mi ngi ñëw ci dett yi sëñ bi nga xam ni yooyu yëpp ay waxi sëriñ bi la loo xam ni ki koy dajale nii muy Xaadimul Xaadim ku mat a ñaanal la, ndax Sëñ Tuubaa lépp lu newoon ci yonente bi rek dana ñëw ci Sëñ Tuubaa. Yonente bi mu fi jógee dañoo dajale ay xadisam yoo xam ni dañ ciy sukkandikoo, nga wax dara ñu la yooyu ko yonente bi mosu ko woon def, xaala nangam, xaala nangam, rawaahu diw, rawaahu diw. Yooyu tamit Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom it loolu daf ko am mbindam moom itam, waaye teewut gannaaw ñun ay wolof lañu, ci ay doomi wolof ci réew mi, ñëpp ay wolof lañu, wala ñu fi dégg xanaa bu dégg weneen làkk dégg nañ wolof. Wolof yooyu mu di ko dajale nag ci ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee, maanaam ngir ñëpp mën cee jariñu. Ndax Cheikh Ibra nekk na jëmm joo xam ni ñëpp ci war a jariñu, ndax moom loolu rek ko fi indi, ni mu mel ak niñ ko teg ak nan ko jàppi woon ak lépp, lenn doon ko taxoon a jóg mooy dimbali nit ñi ci kii nga xam ne mooy ko tedd gi Cheikhul Khadim. Ndax ne bi muy ñëw Sëñ Tuubaa xaw tuuti mu fekk sëriñ bi la mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu ca bis ba ni texe. Waaw, kon moom ki nga xam ne moom moo leeral loolu muy maam Cheikh Ibrahima Fall, bi mu koy leeral ci Sëñ Tuubaa, bu du woon moom kon du ñu jariñu ci sëriñ bi.
Muy lu wér.
Waaw, kon foofu la ñuy taxaw rek sëriñ bi.
Tubaarkàlla sëñ naa di wax na lu am solo. Sëñ Badara wax nga lu am solo ci dimbali nit ñi ci Sëriñ Tuubaa ko taxoon a jóg. Muy lu am solo loo xam ne li ma ciy nettali waxi sëñ Alsey Njaay la. Waaw, sëñ Alsey Njaay, ndax sëñ Alsey Daaru Njaay gële ca Kajoor mooy dëkkam. Fii may waxe yow sëñ Mbàkke Njaay fa ne mooy xalifa bi, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Gannaaw sëñ Touba Njaay. Sëñ Alsey bi mu demee ba bëgg jëb dugg ci yoonu murit, dafa dem Siin lay kan, maa ngi ziar bu baax bay Sëriñ kan parcelle, surtout sëñ Modou Maram kan. Waa kay sëñ Modou Maram kan la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dafa dem Siin lay kan fekk fa nijaayam sëñ Modou Maram kan, moom sëñ Alsey ne ko dama bëgg dugg ci yoonu murit. Mu ne ko foo xalaat? Mu ne ko ñaari Ibrahima yi may dégg ci penk bi de ku ma ci am baax na. Sëñ Modou Maram kan ne ko ñaari Ibrahima yooyu yan la? Mu ne ko Cheikh Ibra Faati Ndaamal Daaru ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Maram kan ne ko ñaari néegi saral la boo ci dugg jàll. Fekk maam Cerno ko gënoon a jege booba, mu jébalu ci borom Daaru Muxti. Sëñ Alsey moomee moo nettali mag ki ma nettali, nee na sëñ Alsey daf ma ne toog na ma Cheikh Ibra Fall bis, mu ne ma Alsey, ma ne Fall, mu dellu na ma Alsey, ma ne Fall ba muy ñetti yoon. Mu ne ma sëñ Bamba bi ñëwee jamono damaa gis mbindeef yi mar lool ca yàlla, te ma gis sëñ Bamba di am ndox. Nee na ndox mu bari lool te neex, waaye daa ne sa suufam jànji. Nee na ma ñëw ne mbindeef yi jànj bii ngeen di seen day ndoxo ci ne mu bari lool te mar na, neen leen ko duppi. Nee na mbindeef yi gàntal. Cheikh Ibra nee na ma jëli sama jumtukaay keroog. Nee na maag jànj ba, maag jànj ba, maag jànj ba ba ne ko duppet. Nee na ndox ma ne baw. Cheikh Ibra nee na ma jël sama tànk bii doom ubbi ko buntu ba. Daan na ma Alsey, ma ne ko Fall. Mu ne ma mbooleem ku jariñ ci Serigne Touba ku jariñ la jot a baawan génn ca nga jariñ, waaye buntu ma Cheikh Fall ma teg sama tànk. Kon li nga wax ne Cheikh Ibra daa ñëw ubbi njariñ li, Te it li sëñ Moussa Ka wax dafa leer, wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba la mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxee. Te kon bu boobaa du ñu jig de, te tuuti kon rek sëñ Touba dem. Nga xam ne kon Cheikh Ibra fi mu nekk fépp mën naa ne fu fi ko Sëriñ Touba teg la, moom sëñ Touba ko fa yóbbu. Ndax sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye moo wax ne Cheikh Ibra moom raw nay maasam te deesu ko jot, ndax Bamba ko semp mu raw. Dégg nga yaram bi naan fal, xam nga loolu sëñ Touba la. Kon Bamba ko sempi mu raw. Te it sëñ Touba musta denc di xamle kan mooy Cheikh Ibra Fall. Seydina Alim Seere la, sëñ Thierno Diaw wax naa ko léegi, xalifa sëriñ Mat Jaw Paxa ñoo toog ak moom, mu ne sama baay sëriñ Mat Jaw Paxa toog na, Sëriñ Touba toog. Nee na ñaari baay fa romb leen, sëñ Touba ne sëñ Mat Jaw ndax Mat Jaw loo dégg ñu di ko wax ci waa kër Ibra Fall yi? Sëñ Mat Jaw Paxa ne mu ne ko Mbàkke dégguma ñu leen wax dara. Nee na sëñ Touba na ma képp ku leen dingat ëllëg yaay doon matum sawara. Kon defe naa sëñ Touba moom Cheikh Ibra Fall moom sëñ Touba ku njëkk a xamle, moo xamle kan mooy Cheikh Ibra Fall. Njabootu sëñ Touba gi yëpp wëlbati ko waat xamle ko, ndax la ko dàmbalee ci Cheikh Mourou Moustapha, sëriñ Mouhamadul Fadilu, ba ci Cheikh Mouhamad Lamine, ba ci sëriñ Salihu sax mii fi mujjee jóge rek laa lay wax, sëriñ Mouhamadul Fadal, kenn ku ci nekk wax nga kan mooy Cheikh Ibra Fall, comme na ko Sëriñ Touba waxee woon, wax ne Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam comme ni nga ko waxee, bàyyi boppam, bàyyi boroomam, jàpp ma ba am na. Loolu am na, jàpp ma ba am na. Ndax benn li nga wax ne boole na ko ki ay bokkam, loolu leer na, ndax njareeg wàqi ñëpp topp nañ ko. Li ma lay nettali nii ci ay mag laa ko déggee. Sëñ, yaakaar naa ne boo demee njare ni ñu koy waxee sax, kenn ci mag ñi, sëñ Njaay Roqee, kenn gën a ko woon a jege Cheikh Ibra te toppoon na ko. Maam Abdou Awa Ndiaye, Baye Cheikh Soxna Ndiaye, ñoom ñëpp boo leen boo ñëwoon tey ñi ngi bokk ak Soxna Astou Fall Ndiaye njëriñ lépp, te njare lañ bokk, wëlati ko waat toppaat Cheikh Ibra Fall. Seeni baay ak seeni maam ak ñëpp topp Cheikh Ibra. Kon la ko ay bokkam toppee topp nañ ko. Bi ci desit danaa la leeral sëñ Bara ci lu gàtt na la. Mbaa xam nga ne wayjuru Cheikh Ibra Fall ci biir këram la wàcce liggéey, maam Seynabou Ndiaye. Ñu bëri xamuñu loolu de. Maam Seynabou Ndiaye ci biir kër Cheikh Ibra la wàcce liggéey. Soo duggee ci biir kër gi, teen ba ca biir moo doonoon néegam. Maam Seynabou Ndiaye daana xëy jiital doomi Cheikh Ibra yëpp yóbbu leen ci ku tedd ki. Wax nañ ne suñ demee sëriñ bi da daan ko jox am soow, noo ko jox ko sa tuut tànk yi. Su leen ko joxee ñu naan ba noppi, la ca des da koy taqal seen bopp yi ñu weex tàll. Nee na ku tedd ki moo naan gone yi ndax xam ngeen nu mu jublu ci lii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne daa bëgg seen bopp yi mel nii yéen ñëpp. Weexaay woowu wax nañ ne moo topp bopp Baye Fall yu bëri. Loolu dégg naa ko ci seen Njaga Jóob Baye Fall, te yaakaar naa soxna Fall jëgge ko nettali moom maam Saliou Fall. Loola nee na si soxna Seynabou Ndiaye demee, nee na sëñ Tuubaa ne Ibra Fall daal xam naa pëstéef fu mu ko jëge, fu mu ko jëlee mooy ci ndayam daal. Koroog bañ feeñee jamono moom Cheikh Ibra dafa wax ne soxna Seynabou Ndiaye indi naa mbër ci làmb ji la wax, waaye foofu fu muy bàkkoo defe naa ne bàkk na ba ne ba dégg ko. Te pourtant ñooñu dañoo war di jar di waxtaane, ndax Cheikh Ibra bi muy ñëw fa la bàyyi woon ñëpp ay waajuram di, waaye bi mu ñëwee ay waajuram topp nañ ko. Soxna Seynabou Ndiaye nee naa la ba fii may waxee yow, boo demoon tey armée Touba yi fa lañ ko denc. Boo rombee barabu Cheikh Ibra jot barabam moo soxna Astou Fall Ndiaye Njare mi waajuru soxna Awa Gueye, ñi ngi koy ziar bu baax, ñoo bokk benn bërëb bu ñu leen denc fii ñu ne. Kon kay defe naa ne la sëñ Touba wax ne daa bàyyi boppam, bàyyi boppam, bàyyi boroomam, jàpp ma ba am ma, ma defaral ko boppam, marale ko boroom, boole ko kii bokkam. Yaakaar naa say bokk kay bu sa waajur ñëwee ah dëkk ak yow ci genn kër, wëlbati ko waat làqu, ñu indi ko Touba denc ko. Defe naa ne yaakaar naa ne xanaa ay bokkam ñëw nañ kon. Loolu nag dama defe ne bëgg-bëggu Serigne Touba la. Maanaam Sëñ Touba ci boppam moo ko bëggee noonu. Ndax li nga nettali te Sëñ Touba wax ko ci Cheikh Ibra Fall, te muy wax ju siiw ju wér ju joo xam ne ci mag ñi la jóge. Ndax néeg boobu ma lay wax, Ablaye Xaar Diop moomu àggoon na ci Sëñ Touba su daan defaloo dara Cheikh Ibra Fall, ndax naan Ablaye Xaar waxal Ibra Fall mu def fii nangam. Te defe naa sëñ Moussa Ka wax na ne yaa tax ba Ablaye Xaar taxaw fa bunti dafa xaar, woyof lu bay lekk da xaar. Xam nga dama bëgg sax nga gën a indi leeral ci wala fële sëñ Moussa Ka waxi sëñ Moussa Ka, nit ñi dañ koy def wala fale neen te xamuñu ne ndabal Sëriñ Tuubaa lu wax ak jaam ñi la. Yaa tax ba Ablaye Xaar taxaw fi bunti dafa xaar, loolu lu mu doon kon du bëkk nekk. Te wax nga léegi ne wax ne Ablaye Xaar ne ko defal foofu nangam. Waaw.
Di fàttali Ablaye Xaar moom buur la woon.
Buur doomi Lat Joor la di moom Mbaaxaan Jóob. Waaw.
Mooy li wax ci ni nga ko waxee rek. Xëy na wala fa sëñ Moussa Ka ñu bari.
Ñu ngi koy dégg sax, waaye dañuy topp neexit bi rek. Waaye sax dëgg-dëgg maanaa bi sax dañ koy desee bàyyi xel. Ni nga ko waxee mooy li wax ni xam nga fi mu ne mooy li wax ci jébbal ndax ne mas nay xibaar ak njébbaloo. Maanaam xibaar bi mooy di ko nettali. Cheikh Ibrahima leen koy nettali. Bay wax ni Yàlla mi ko moom de moo ko ni Bàmba moo la moom. Daa si ko jox ko say pexe. Kon moom bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, moom ñëw na ci boromam, kon warut am ci, amatul ci leneen soxla. Ndax li ñuy wax lépp kat ne julleeg woor ak def ak yépp bu mu ci mën a nekk, maanaam ngir maanaam Yàlla rek lañ koy defal. Ngir bëgg ci sàkku ci ngërëmam rek. Muy lu baax rek. Kii nag moom gis na boromam bi nga xam nag dem na ba ci boromam. Li nga ci njëkk a dégge mooy moom xool ko njëkk muy ñëw ci Sëñ Tuubaa. Kon ndax wax na ni bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa da ko ne yow de dama doon listixaar sama diggante ak sama borom fi nga ma fekk nii. Listixaar googu daa mel ni moom ngay tontu si. Ndax Cheikh Ibra bi mu ñëwee jaayante bi dafa wax Sëñ Tuubaa ni ko de yeggoon naa ci sama pas-pas boo xam ne de ki may wër bu ma ñëwoon ñu ni ma ba yegg si ci yow, ñu ni génn naa àdduna ba barabam a ngi nii. Cheikh Ibra nee na ko bàmmeelam boobu dana ma doy ba lépp lu ma bëggoon ci moom danaa ko am. Kon Sëñ Tuubaa nee bu fekkul woon ñu ni maanaam barabu sëñ mag baa ngi nii, Cheikh Ibra nee na barab boobu dana ci taxawal yoonu murit. Ñi war a seex danañ seex, lépp dana ko am. Xoolal pas Sëñ Tuubaa daal di koy wax ni ko fi nga ma fekk.
Kon kay kooku mooy yoonu murit.
Oh, sëñ bi wax ni moom fi mu ko fekk da ko fekk muy listixaar diggam ak borom. Bay wax ni bu fi fekkul woon alxuraan, fekk fi xaddis, fekk fi kuy jëf lu baax, fekk fi ku ba lu bon. Ni ko waaye mu wóor ma ne suuf si may dox ci la yonent bi daan dox, asamaan si may tiim daan na ko tiim. Mu ne faaw danaa tudd Xaadimu Rasuul.
Allahu akbar.
Kon xoolal moom léegi bi mu ñëwee nag mooy li ma la wax sànq rek ni la li sëñ Sam waxoon ni bant boo ko sampee nu mu mel noonu la takk ndeeram di mel. Sëñ Tuubaa ni mu meloon diggam ak yonent bi loolu la ko Yàlla fayee Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra itam ni mu meloon diggam ak Sëñ Tuubaa loolu la ko Yàlla fayee taalibe Sëñ Tuubaa yi topp ci bopp.
Muy lu am.
Waaye gis nga nee na sëñ bi nag tegtal ko yoon wa ab murit di raw ba raw pexe murit. Waaw, Sëñ Tuubaa moo tegtal ko yoon wi ab murit di raw ba raw pexe murit. Kon moom li mu doon def lépp yëfi Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa ko ko tegtal. Sëriñ bi moo ko ne nii nii lañ koy defee. Mu daal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe. Te moom nee na bi mu ñëw ci sëñ moom, wax dëgg Yàlla weesu woon na ay am njàng bu doon loolu. Waxuma ko nag ñu wax ko ñu jële ko ni nee nañ kat jàng mu solo wala, waaye bu ne weesu na am njàng mooy njàng aw yoon ba boo xam ne ci ngay tegu ba dem ci dëkk ba nga bëgg a dem. Kii nag kon bi muy ñëw ci moom, moom njàng moom fekkoon na ko ci moom ba mu wees fa ba dem ci dëkk ba yegg fa nga xam ni ñu bari bu ñu fa yeggoon sax ñoom doy na leen sëkk. Muy dem ba mën a yegg ci sa borom di wax ak yow ni la nangam ak nangam.
Loolu ma xam féetewu ko.
Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, ku dul Sëñ Tuubaa bi mu jàkkaarloo di wax noonu féetewu ko kaw.
Waaw, loolu wér na moom.
Kon loolu moom Yàlla bu ko, waaye xam naa ngir loolu rek ñu wax nett li bi nga xam ni ci li ma lay wax ni la mook Sëñ Tuubaa seeni mbir ñoom ñaar dafa mel ni même bu fi sëñ bi bu sëñ bi nekkul nii sax gisante wuñu sax wala ñu génn ne teewut moom fu mu nekk mi ngi ci sëñ bi. Te nettali bi dafa indi lu mel noonu, ndax ci biir nettali bi ni ñu koy nettali booba Cheikh Ibrahima nekkutoon foofa. Te Sëñ Tuubaa dana yónni naa ci Ibra Fall. Te dana ko indi muy sëñ Aline Ndiaye mi moo ko def, sëñ Aline Ndiaye Mbay. Te moom nee na daa fekke. Nee na damaa fekke li xew lépp, moom moo ko nettali. Sëñ Aline Ndiaye Mbay muy wax ne Sëñ Tuubaa day dafa mas a ubbu. Nee na ubbu mooy tëju bu yàgg. Nee na bi mu ubboo nee na lu yàgg lool. Nee na nag mag ñi namm ko. Waaye dañu daan def nag ni maanaam boo xamee ne sëriñ bi tëju bi yàgg na ba ñu namm ko de, nee dañuy dikk ci bëkk ne yi nga xam ne ñoo nekk ci kees yi. Di xool koo xam ne fekk nañ caabi say loxo, ñu xam ne sëñ bi nekkul ci kees googu. Ñooñu ubbil leen ñu jàll. Nee na jàll ba yegg ci kees ga nga xam ne nag nee na gis nañ ni maanaam sëriñ bi moo ko dellool boppam, kenn nekk fa, ñu xam ne kon kees gii ci la sëñ bi nekk. Nee na bu ko defee nag ñu toog foofu nag di waxtaane ak mbaaxam. Waaye nag kenn ci ñoom nee na ñi mu wut a dem di yëglu. Kenn yi tamit du sañ a yëngal dara ci moom. Nee na dañu bokk toog rek. Nee na bis boobee kookee ma fa daan yóbbu moo ma fa yóbbu. Kon kooku loolu leer na. Nee na ko ma fa daan yóbbu di ànd ak man foofu, nee na bis boobu nee na kooku moo ma fa yóbbu. Nee na bi ñu toogee di néggandiku ba mu yàgg, nee na sëriñ bi àkk nu. Nee na boobu seng wu dër, nee na wu ñu taqale mu jëm kaw, nee na moo dox suñu diggante ak moom. Daal ne ana ñu nekk fii ànd ak fëgg, ana ñu nekk fii, ana ñu nekk fii. Nee na sëriñ ma leen kànji radiyallahu taala anhu moo ko tontu ni ko ñun sa ñoñ ñoo fi nekk. Nee na mu ne ay nit ngeen am ay jinne ngeen wala ay malaaka am ay lu ngeen doon. Nee na mu ne ko ñun de ñooy sa ñoñ ñi nga xam ne yaakaaruñu ku dul yow. Sëriñ bi ne kon neggandiku leen. Nee na bi ñu toogee ba mu yàgg rek, nee na sëriñ bi daal di génn. Daal di ubbet bunt yi, nee na daal di yegsi ni mbaa jàmm ngeen, ñu ne ko jàmm rek. Mu ne danaa wax ak yéen kàddu yoo xam ne de mosuma ko wax ak yéen, te it mii ni ñu ko waxee.
Te moom lu tax nag ma bëgg leen koo leeral. Waxtu wi ma leen di dégg fii ci ma leen di dégg fii di ñëw ci yéen, toll naa ci sama borom foo xam ni mënuma woon a agsi ci yéen, jàkkaarloo ak yéen. Mu ne ko ndax su ma ci jàkkaarloo woon ak kenn ci yéen rek, seenug dund du ko mën a dékku. Nee na ko seenug dund maanaam du mën a dékku loolu, du mën a jubloog man. Daal di ndax booba toll naa fa sunu borom subhaanahu wa taala, kooku yi ñuy wax góor mag, nga xam ne iblis la moom, suñu jox góor mag la ko daan wax. Nee na de nga xam ne moom du tàyyel, du noppalu, du toqi. Te saa su ma jaxasoog sama borom rek mu ñëw ba fa mën a yem, toog fa di ma déglu, di déglu. Daal ni kooku laa doon futtiku futtikoo. Daal ni kooku nag ba ma ko ne kooku kan la, mu ne ma góor mag. Ma ne ko looy wut fii? Waxuma lu leer. Ma ne ko ay ci toppal sama baaraam. Daw na ba fànq ci géej gi, dawaat fànq ci géej gee, daal di wëlbati ko delsi. Nee na di nokki nokki mooy am na ñu koy waxee noyyi. Sëriñ neen ma ne kooku kan la, mu ne ma mën a góor mag. Ma ne ko néew ma loon toppal sama baaraam bii. Mu ne ko ba nga ma ko waxee day ñaari géej yi jàkkaarloo, muy goog penku ak gu sow, bu ci nekk daw naa balaa ko. Daal ne ko nag sëriñ bi ne ko looy wut, mu ne ko dafa am sama ëmb, sama ñetti ëmb yu nekk ci yow, yoo xam ne soo ko jëlee ma xam ne yaa ma ëpp doole rek jël ko, soo ko bàyyee ak man it ma xam ne maa ko moom te jël ko. Sëriñ bi ne ko soxla wunu sa dara, sa dara yittewuñu ko, soxla wunu sa dara, sa dara yittewuñu ko. Nun li ñu ittewoo wut nanu ko. Li nga am ak li ngay bëgg yor lépp soxla wuñ ci dara. Ne ko ana see téef mooy lan? Nee na mu ne ma day lii day maa ko moom, boo ma ko joxee maa ko moom, boo ma ko joxul maa ko moom. Sëñ Tuubaa ni ko lan la? Nee na mu ne ma mukallaf mu nanguwut a jaamu Yàlla, ndaw lu góor lu toll ci liggéey te nangu ko, jigéen ji toll ci sëy te nanguwut a dem sëy, te nanguwut a sëy. Ne ko soo ma ko joxee maa ko moom, soo ma ko joxul maa ko moom. Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi ne ko fab ko tewee. Sëriñ bi leen koy nettali de, nee naa ko fab ko tewee, nee na mu fab ko. Dem naa ak moom nag. Nee na mu waxee sëriñ ma leen kañ ñi ni bëreet ne ko Mbàkke loolu bu amee day dana gën a yaatu, te dana dugg ba ci sa ñoñ, te dana la yàqal loo xam ne nii moom Mbàkke fii nga xam ne ñi fi ñëw mbooleem ñi fi nekk ñëpp yaakaar la moo leen fi indi. Nee sëriñ bi ne ko ndaxam wax nga dëgg de, ndaxam wax nga dëgg de. Daal ni yoxoos ci bunt bi ni ko ràpp daal di koy tëj. Nee na nes tuuti sëriñ bi daal di génn ni ubbet delsi, daal ni toog leen tuuti neggandiku Ibra Fall, yebal naa ci Ibra Fall. Waaw, daal ni Ibra Fall dana ko dab te dana ko jàpp te dana ko nangu. Daal di wax nag ni ko day ñi nekk ci bunt yi day nee leen bu Ibra Fall ñëwee nan ko ubbi, dafa yàkkamti. Nee na ñu toog na tuuti rek, nee na Cheikh Ibra daa di yegsi. Nee na taxaw di ming naan ah bisimilah jàmm sëñ Bamba góor mag matu la gëmi waxam. Bisimilah jàmm sëñ Bamba góor mag matu la déggi waxam, ndax du wax dëgg du def dëgg te du xiir kenn ci dëgg. Daan ni ko nag day dab naa ko. Daan ni ko loolu de Mbàkke bu ko yóbbu woon bu ñëwee dana yóbbu leneen. Dab naa ko nag, jëflante na ma ak moom, nangu naa la mu doon yóbbu, indi naa ko te dootu ko fi ñemee jëlee. Mais Sëñ Tuubaa daan ne gis ngeen ko, Ibra Fall la ko waxal boppam. Waaw, nga xam ne moom li Sëñ Tuubaa doon wax noonu ne Cheikh Ibra dab na ko, jëflante naa moom, nangu na ko te delloosi na ko.
Allahu akbar.
Te neen delloosi ko Cheikh Ibra neen dootu ko fi ñemee jëlee. Ndax ke jëflante woon wóor na ko ne bu ko defee dana ko defaat bu góor.
Ñu dem rési ànd ak ñoom ci publicité te dellusiwaat. Ñu ànd ak ñoom ci publicité te dellusiwaat. Tubaarkàlla. Est-ce que
Foo leen gis logo Lamp Fall Cash wala logo ATPS di triangle bu jaune bi, jàpp leen ne mën ngeen faa jël wala yónnee xaalis. Lamp Fall Cash, système de transfert d'argent gaaw te wóor.
Tubaarkàlla, jërëjëf waa Rési ci publicité yu am solo yooyu muy Lamp Fall Cash. Waaw, ba tey rek ñu ngi jege askan wi lool. Waaw, xam naa Seydina Aline dañ lay jox kàddu gi su ko defee. Dafay mel ne sëñ bi dafa indi waxtaan yu am solo ci Cheikh Ibra Fall te yaatu nag lool. Waaw, te xam naa suñ duggaatee sax dafay mel ne danañ ci gën a yaatalaat bu baax a baax a baax a baax.
Ndax gis nga wax ji liñ siy jàngatee yëpp ci Mamour. Dañ naan Serigne Touba la kenn xamul lu muy doon, lu mu doon. Ndax dégg naa daan na wax naan sama njëlbeen bu ma kenn doon xam, Ibra Fall xam. Sama mujj bu ma kenn daan xam, maam Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène xam ma. Nga xam ne sëñ bi noonu la ko doon waxee, kon da lay du wóor ni moom du kenn ku nuy xam. Ci lépp lu nekk si ñoom yaakaar naa ni moom moo ko si def moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon maanaam lépp dafa daje si moom te kenn xamul moom lu mu doon. Moo tax nag maam Cheikh Ibrahima Fall daal si mooy bu baax a baax. Xam ni it kon kii moom mooy lépp.
Jox ko léppam. Xam nga sànq wax na lu am solo moom sëriñ Bara Beye. Mu ngi naan Cheikh Ibra dàkkul lenn lu dul Sëriñ Tuubaa. Ndax xam nga nettali bu siiw boobu la ci rëdd boobu nga xam ne fekk na ñu rëdd ko. Sëriñ bi ne ku ko jéggi maanaam tàbbi sawara. Munu dara mun laa teree dugg sawara. Moom boobu ñëwee gis ñëpp toogee ne daa ñëw, maanaam li mu njëkk a def mooy tonni rëdd bi mëq ba mu déggee ni Serigne Touba moo ko rëdd ngir barkeelu si loolu. Ndax nee na lu Serigne Touba rëdd kat, yaakaar naa ne war nu kaa bàyyi nii. Dem toog Serigne Touba, mu ne ko xanaa waxuñu la li ma wax si rëdd wi. Mu ne ko man damaa xam ni du sawara moomu yitteel, du àjjanaa mu yitteel, man yow rek yaa mu yitteel, te foo nekk rek laay nekk. Nga xam ni kon fi mu teg Serigne Touba. Xam nga beneen bi nga xamante ni dafa jëm si maanaam mbooloo mi toogoon. Ñi toogoon maanaam Sëñ Tuubaa génne kaas boo xamante ni daf ñu leen barkeelu leen si. Kaas bi kat yaakaar naa ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo si doon naan. Mag ñi bañ si barke ba mu egg Cheikh Ibrahima daf ni ko jox ko mbokki naaram yi nga xamante ni buñ dellu siwaatoon jamono ñu topp ko.
Bu del Tubaarkàlla.
Man yow laa xam, yow rek doy nga ma. Ngir wan la gis nga pas-pas ak ni nga xamante ni moom lay doxee si Serigne Touba. Te ay waxam léeg-léeg boo gàttee xel lool ni man pour nga dégg ko day xaw a jafe lool. Waaye nag ndokk ba nga xamante ni moom Serigne Touba dañuy déggante bu baax a baax. Waaye nag gis nga li nga daaneel sànq. Di wane ni jamono ji Serigne Touba lépp loo xamante ne rek seytaan naroon na si am yoon. Fanqal nañu ko, tël nañu ko bu baax a baax. Waaye lenn lu si bëri dakaa jox Cheikh Ibrahima mi nga xamante ne moo ko ñoŋal. Ndax na nag da daan wax naan man képp ku ñëw si man, kuy sàkku si ngërëm, maanaam ànd ak njub ak koo xamante ni maanaam xaw ngaa sàggan, bis boo ñëwee yéen ñëpp ma marale leen seen borom. Kon moom li daje si moom dafa bari loolu moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye fi ñuy daanelee sëñ Bada mooy gis nga sëñ Alaaji Mbàkke mi, dañ koy ñaanal suñu borom gën ko defal tawfeex.
Yàggal ko fa lool kay.
Waaye ku si mel ni sëñ Moussa Ka ak mboolem mag ñi nga xamante ni way nañ si làkk bi ñuy dégg. Ndaxte nag yaakaar naa way boobu ni mu ko waxee fi mu ko daanelee li ngeen di wolof moo tee ma def ko ay arab yu wër moom sëñ Cheikh Moussa Ka.
Cheikh Moussa Ka.
Mun na ñoom buñ ñu indilul woon lii dajaleel ñu ko bu baax a baax, ana nun fu ñu jëm. Ndaxte nag du ñëpp xëy na ñoom ñoo jotee. Te sëñ Tuubaa nag ay mbindam, xam naa loolu duñ sori, boroom xam-xam yaa ñu gën a xam. Ay xaaj la ko def loo xamante ni yenn yi digganteem ak boroomam la, yenn yi digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi mu def ko digganteem ak jaam.
Muy lu wér.
Kon ñoom ñii du ñu def lu dul gën leen a ñaanal sunu borom taas ñu seen barke. Xam nit lii ñu nu indil mu doon lu wér loo xamante ni nettalib sëriñ bi la. Ndaxte ñu ko fekkee ñoom ñoo koy wax.
Ñoo koy nettali.
Mu indee ko indi boo xamante ni mu ngi ñuy dimbali bu baax a baax.
Tubaarkal Seydina Ali, tubaarkal wax nga lu am solo ci sa biiri wax ci kaas boobu nga xam ne bi ko Sëñ Tuubaa joxe barke bi daf ko jox ko moroomu naaram ñi nga xam ne bu dee si waatoon jamono mu topp ko. Nga gisee Cheikh Ibra Fall moom lu bàyyi ko ci Serigne Touba, nga xam ne moom ci Serigne bi la jógee. Nga xam ne boo dee seet mën naa laa wax loo xam ne dafa mel ne sax doo koy fàtte yow. Sëñ Cheikh Fall ndigal lu mu ñu nettali koro bañ fa demee. Waxul ne ci bagage yi Cheikh Ibra Fall yi, ci bagage yi Sëñ Touba yi am na bis mel na nag ne ko Cheikh Ibra day fekk na ci ay mbóot, waaye dana jël mbóot yi xooj ko ci ndox génn ko naan ndox ma. Moom sëñ Cheikh ndigal moo ko nett, nee na kenn ci magi Cheikh Ibra yi moo ko wax na ko bagage yooyu day Sëñ Touba daan jox Cheikh Ibra am na bis. Waaw, moo ko daan laabal. Bu ko masaana woo na ko laabalal ma néeg bi, sotti ci xalima yeeg këyit yi daan taq daak yooyu, su ko masaana for ba bopp du ko sànni de comme ñun ni ñuy def bale néeg sëñ bi sànni, déedéet, da koy bale yóbbu këram. Fi ne loolu lépp mi ngi fi. Sëñ Cheikh ndigal koroog nee nañu gis na ci biir bagage Cheikh Ibra ay lelli tewe ak sotti ci xalima. Nee na gis na ko moom yooyu ko sëñ Touba daan jox, nee na gis na ko ci kër bagage yooyu ci njariñ. Bagage yooyu nag ay mbóot la ci Cheikh Ibra mas a fekk, da ko jël xooj leen ci ndox naan ndox ma. Nga xam ne kon suñ dee wax tolluwaay dëgg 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 ak gëm sëñ Touba ak bëgg ak wóolu, Cheikh Ibra rek ko def. Moo bëgg sëñ Touba, moo ko gëm, moo ko wóolu, moo yemalewut ak sëñ Touba, boolewut ak sëñ Touba dara. Moom daana wax ne lu ma waay def mën naa koo mun ba mu des ñaar: may liggéeyal sëñ Touba nga tere ma ko, mbaa may tudd yàlla nga ne boo ko fi waxee. Nee na ñaar yi képp laa mënta muñ, waaye lu dul loolu mën naa koo muñ. Te it yegg na ci jëmmam jooju ba ni mu fiy jóge bisu talaata boobu mu fi bàyyi ko woon 1930, musta denc di liggéeyal Serigne Touba, comme li nga wax léegi, musta deñ ci di liggéeyal Serigne Touba. Ndax 75 at wér na ne Cheikh Ibra Fall am na ko di liggéeyal Serigne Touba. Ndax ngasum raay ma keroog ba muy ñëw la bokk na ca lam wax te mag ña fekke ne ñoo ko nettali. Baye Ibra Fall Maajoor nee na fekke na ko, Baye Muudu Sëy nee na fekke na ko, man mii sama wayjur wu góor yaayam nee na cëñ ci la jóge doon indi añ ca ngas ma noona teewe fekke na fa Cheikh Ibra Fall. La Cheikh Ibra wax koroog ba muy egsi liggéeyab sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog bu ñuy des a bàyyi, nee na loolu la wax ñu fekke.
Koo man di doon nag la wax nag, boo ci yabalee sa doom toog, Cheikh Ibra nee na buy dikk di sa baay. Bu dee sab jaam nga ci yebal toog, bu ñëwee di sab sëriñ, di sab sang. Bu dee sa soxnaa nga ci yebal toog, bu ñëwee sa jëkkër lay doon. Daan na lii tax ma ñëw. Koroog dafa taxaw na jot li ma peel, ñu sànni ko ku ñuy wax Jibril Gueye moo ko sànni peel, mu tibb ca juróom-ñaari peel suul, daal di taxaw naa gars yi gis ngeen ma, ñu ne ko waaw, mu ne ma ne gis naa leen. Daan na waaw doom fu Touba féete, ñu dem ba koy joxoñ, booba ñu ngi taxaw dala, dëkk bu ñuy wax dala, fa lañ toll. Ñu dem ba koy joxoñ, mu naan bàyyi leen ko xam naa ko, daani maa ngi bëgg a mat góor de. Sëñ Badara lu doy waare ngi noonu. Kon xoolal Cheikh Ibra fa mu gis a mat góor moom, ndekete moo ñibbi yomal xiyam. Kon kay dafa mel ni matagul góor ñun, ndax ñi ngi fi. Te Cheikh Ibra Fall nee na mat góor dëgg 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 moo ñibbi yomal xiyam. Moom gisut woon na yoonu sëñ Bamba am na wàcc sax ba di ca ceex, moom Cheikh Ibra gisut woon loolu. Ndax daana wax ne wàcc biir bàmmeel laa ci xamul, waaye di kondom kondom ci kaw suuf, kaw suuf noonu wàcc naa, Ibra Fall xamut loolu.
Doguma la, yaakaar naa ne Moussa wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wàcce na ko. Yaakaar naa ne ay yoon yu bari, dañuy bañ a juum si liñ bi, waaye yaakaar naa ne ñetti yoon sax si la toll. Waaye ñaari yoon yëpp dafa, maanaam bëgg ñu ngi jégalu si kàddu gi, dafa gàntal.
Waaw.
Ndaxte nee na ko yaa ngi nii di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu ba léegi noppi woo, kon man du ma noppi.
Waaw, bu wàcc amoon nga njëkk ma wàcc. Am na ci boobu day génn naan sëñ Bamba daf maa gedd, daf maa dàq, nee na sama mbon gi xajatu ci mbaaxam. Waaw.
Te li ci gën a yéeme mooy moom ni mu doon doxee lépp doxinu Sëñ Tuubaa la fi mu ne. Xam nga fi mu ne Sëñ Tuubaa diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp la ko yonente bi jaraloo. Gis ne li nga wax Cheikh Ibra rek ci mbóot yooyu mu doon def, ndax moom jàppul loolu muy mbóot yi. Ndax gis ne am na commencé ñëw ci di jaay ay ressort. Ressort yaa ngi, ressort yaa ngi, sëñ bi woo ko mu ñëw, sëñ bi jënd lépp. Mu yaakaar sëñ bi da koo soxla, ci ëllëg sa mu ñëwaat benn yoon daal di ñëw. Ne ko Mbàkke de indi nañ weñ gi indi woon, sëñ bi ne ko ak weñ de muñ ci soxla. Sëñ bi ki doon jublu turu rasool gi rek, ni mu niroog turu Seydina wa Rasulullahi bi, tax Sëñ Tuubaa jënd lépp. Beneen mu ñëwaat mu ne ko loolu de amuñ ci soxla. Sëñ Tuubaa dafa wax nee na sama njaboot, samay doom ak sama alal ak sama lépp, nee na bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ko gënal. Dégg nga misaal bi nekk ci di bind ba yàgg mu yegg si yoo xam ni saa bu yegg see tur yi Seydina Muhammad da koy xonqal. Mu dem ba yegg si war ko bind, xool daa ji jeex. Mu xool xamul lu muy def, mu bëgg koo jël ba yàgg mu ni déedéet. Ba yàgg mu ni daa mel ni li may woot sama diggante ak yonente bi xanaa day bëgg a des. Daal di jël paaka bi mu doon kii, daal di tekki ab tànkam, bés deret di génn, mu dagg, mu sëpp ci dereti boppam, daal di ci bind, di ci bind turu Seydina Muhammad. Ku mas a àgg foofu ci bëgg yonente bi amul fenn. Cheikh Ibra ni mu doon doxee ak Sëñ Tuubaa, fi mu yeggoon ak moom, li ko Sëñ Tuubaa jotoo, xoolal taab gi sëñ bi amoon. Boo xam ne ñëw kii ko def ko akkati ko lépp, mucc ko. Mu wér.
Ba pare na ko jàkk na ko lu la dal yàlla na ma dal.
Waaw.
Kooku ko bëgg.
Moo tax gis nga ci kii bi am na beneen waxtaan boo xam ni Sëñ Tuubaa da koo mas a woo. Te nag li ci gën a yéeme mooy moom bu ma nett léegi ba sax xam naa ñu def ci waxtaan. Mais Sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo génnee ci réew mi, lépp loo man, loo xam ci man, lu mu tuuti tuuti na nga ko nëbb. Nee na Cheikh Ibra dem tuuti wàññeekuwaat ñëw. Ni ko Mbàkke kat koo wóolu wóolu la. Man itam damaa bëgg lu ma la liggéeyal day, lu mu tuuti tuuti bu ma ci fay dara ci fii ci àdduna ji nu nekk nii. Sëriñ bi ni ko day sàmm bi bu jiitalee ak juróom ba ci mbalkaam, mu yëkkati jël gojam ak baagam, lonk ko ci teen bi, yóbbu ko ba mu yegg ci biir, mu lëbb ko ci ba mu fees, mu jukki ko ba mu yër pind bi. Ñi nga xam ñooy sàmm ak yooyu xam nañ ko ñun kaw kaw yi, ne ko ni ko tëwit, jàpp baag bi nen di ko sotti ci ca mbalkama. Diggante jéego yi muy dox foofu, ni ko ndax pepp peppi ndox yi wadd ci diggante bi, ndax sañ na koo bañ? Nee na Cheikh Ibrahima ni ko déedéet. Mu ne ko lépp loo gis ci àdduna, ne ko sa mbir noonu la demee. Mi ngi mel ni pepp pepp yi wadd ci suuf. Waaye fi mu ne ku ñu doon barkeb Cheikh Ibrahima lañ lay jox, barkeb Cheikh Ibrahima. Xoolal ni mu toll, xoolal ni aw turam daje jamono. Waxuma la ay doomam, sëtam, waxuma ay sëtaatam. Ñii liggéey ci di ko waxtaane Cheikh Ibrahima nii rek da leen di teral ba dugal leen àjjana yoo xam wóor nañ ñu ngi dund àjjana.
Alhamdulilah.
Ak leneen ak leneen. Te loolu feeñ na ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni, Sëñ Abdu Lahat Mbàkke ko wax mu leer nañ. Mu wax ni Sëñ Tuubaa day bi mu jógee di jëflanteeg boromam, bañ waar ga mu ko tegoon, suñu borom duyal ko ko ba mu fees. Bi mu feesee ba rembet li ci tuuroo, moom la moo daj murit yëpp, àdduna bi yëpp, ba kenn ku ne jàpp ni Sëñ Tuubaa moom liggéeyam bi bokku ko kenn, te nee na doo ci dara. Waaye nee na dëgg dëgg la Sëñ Tuubaa doon liggéey sax, nee na li ci tuuroo la, waaye nee na dëgg dëgg la mu doon liggéey kon ma nga ëllëg yow xam sëñ Moussa Ka ne mosani leen lii aw ban la, mbana nga junni ñay la ca laalugul ko. Cheikh Ibrahima tamit kon xoola baag bi nga xam ne yëkkati nañ ko def, nga xam ne toq-toq yi nee na mooy li daj jamono nii.
Allahu akbar.
Ba nga xam ne ku sëtoo ci moom rek lépp lu ñu bëgg àdduna ak àllaaxira daje na ci biir loolu. Te Sëñ Tuubaa daan ko jàngal nit ñi. Beneen waxtaan bii may indi dafa wax ne sëñ Bay Jaxate moo mas a ziyaar si Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee, Sëñ bi ne ko gan ngaa fa yebaloon a nga faa. Nee na mu ne ko waaw Mbàkke. Te boobu Cheikh Ibra la ci jublu. Sëñ bi ne ko dugub ja nga ma joxoon ma nga fa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee nga jaayal ma ko. Nee na bi mu ñëwee wax ko sëñ, wax ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ni ko nu mu toll? Mu ne ko sàqum fukk la de. Cheikh Ibra ne ko sàqum fukk buñ ko masaana bojj ni muy toll? Mu ne ko 100 saako. Mu ne ko 100 saako lu muy war a jar? Mu ne ko ab junni muy bëri ko fukk. Mais Cheikh Ibra di dugg ci kër gi bëgg koo jox ab junni. Am ñu ne ko 500 de Fall doy na ci sëkk. Cheikh Ibra génn 500 jox ko. Nee na bi mu génnee 500 jox ko, sëñ Bay Jaxate daal di jël. Bi mu ñëwee nag ba yegg si sëñ Tuubaa, naka mu jub sëñ ba yegg si toog rek, sëñ bi ne ko nu mu toll? Mu ne ko 500. Sëñ bi ne ko Ibra Fall ma njëkk a jox junni.
Tubaarkàlla, tegal foofu sa loxo ñu ñëw. Dafa mel ne am na mbokk yi taxaw lool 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 fi ne ngir di yëglu bëgg a barkeelu ci jotaay bi. 88 628 19 07. Su ko defee xam naa buñ jëlee ay mbokki taalibe bi rek yoo xam ne su ko defee ñu am yéene yi, ndax dañuy bëgg sax jotaay bi ñu feeñal seen yéene. Ndeysaan, barkeelu ci jotaay bi comme ni nga ko waxee ci Cheikh Ibra Fall. 88 628 19 07, 00 221 33 824 52 81. Képp koo xam ne dafa bëgg a tàbbi si jotaay bi rek, ñu ngi lay xaar. Ñu ngi ziar bu baax mboolem ñuy topp jotaay bi. Soxna Seynabou Thiam Baye Fall ñu ngi topp jotaay bu baax a baax, ñu ngi koy ziar bu baax. Madame Lo itam fàttewuñ ko ca Almadi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Yaay Aïda Tall duñu fàtte.
Waaw, moom Baye Cheikh Tall Gallo, tubaarkàlla. Salaamaaleykum mbokk mi, bisimilah. Dafa mel ne daa, waaw, dafa mel ne kenn ñëwagul. Bisimilah. Waaw kay, bisimilah. Dafa am mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Waaw, ñu ngi ziar rek ku baax. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Wàññil télé bi. Waaw, da ngay déglu ci téléphone bi, wàññi télé bi, yëkkatil kàddu gu tuuti. Bisimilah.
Allo.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sang bi, ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar. Ah, dafa mel ne. Waaw, dafa mel ne kooku dafa génnaat. Kon ku dugg na wàññi télé bi te déglu ci téléphone bi, yëkkati kàddu gu tuuti. Su ko defee ñu ngi leen di xaar ci 88 628 19 07. Salaamaaleykum mbokk mi, kooku ñëwagul. Sëñ na Aline, waaw.
Ci li desoon ci kii bi rek. Nee na bi sëñ Bay Jaxate wëlbati ko waatee di dellusiwaat nag, bi ko Cheikh Ibra di gisaan. Nee na ndaka Cheikh Ibra du ko jàkk rek ni ko ana sëñ Bamba. Nee na mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na yaa ko njëkk a jox junni. Mu duggaat ci biir génnewaat ab junni, daal ne ñu doon bañ ma joxe junni, ma far joxe junni ak 500.
Ah, loolu de Pastef dëgg la waay. Est-ce que loolu Pastef dëgg la waay? Tubaarkàlla. 88 628 19 07. Dafa mel ne waaw, kenn ñëwagul. Ñu ngi ziar bu baax soxna Maawa Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Maguette Faye Tëngéej, ñu ngi koy ziar bu baax.
Sëñ Cheikh Fall Mboor.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Mboor, ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Ibra gépp. Soxna Yacine Mbaye, ñu ngi koy ziar moom itam, doon Baye Ablaye Mbaye moo nekkal sëñ Cheikh Fall Mboor fii ci Grand Dakar, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar Baye Ablaye ak mboolem waa daayira bi yëpp. Sëñ naa leen tubaarkàlla.
Waaw, lu am solo.
Sëñ Bada tey indi na moom.
Indi na mbind yi am solo. Ngir wane ni Cheikh Ibra moom lépp moom la. Kon nag war nañ kaa delloo njukkal bu baax a baax. Li ñu koy delloo njukkal nag mooy lépp lu ñu jàngal si sëriñ bi, ñu jéem a xool bu baax ni ñu koy jëriñoo. Ndaxte nag soo xoolee moom tuuma yooyu mënut a ñàkk. Ndaxte sax yaakaar naa ne sëñ Mamour moo ko tànnoon. Ndax dana moo ne woon sama borom, maanaam liggéey bii nga may liggéey loo kat, maanaam tuuma ak joxe ñam. Daf kaa laaj suñu borom. Ñeme tuuma ak joxe ñam. Mu ni ko mooy lii gën a gaaw a àggale si man. Mu ni ko kon jël naa ko.
Daay wax ne lu Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko.
Dégg naa ko, te bu góor doon wasin ñu waxal ma ko. Kon mu ngi noonu. Kon tuuma yëpp dafa fekk ne xëy na ñi koy def du caagan seen ko du caagan dara, waaye nag xëy na ñàkk a xam rek moom moo tax. Waaye yoonu Baye Fall gi moom day dellu si li ñu daan wax naan moom la sànq sëñ Baye Cheikh Yaram Mbaye, ñu koy ziar bu baax a baax, di ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Li mu wax rek, lu si bokk lu nekk suñ ko si naree génne ci la, waaye lu ci bokkul lu nekk moom lu ñu si boole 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 bokk ci. Nga xam ne Cheikh Ibra moom munoo ko waxtaan te waxtaanu te tudduloon baatin, ndaxte moom léppam baatin Léppam baatin.
léppam baatin. Mooy lu wér.
Moo tax mat naa tee loolu nag, ndax ci am benn net boo xam
Bisimilah mbokk mi, dafa mel ne am na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziar ndaw.
Yal na Yàlla nangu ziar Baye Càmba.
Waaw, ah, est-ce que Baye Càmba dee ngi.
Ñu ngi ziar bu baax de ndey.
Maa ngi ziar sëñ Mbacke Fall, Cheikh Amdi jëriñ sama yaakaar.
Ah, tubaarkàlla, ku baax moom sëñ Mbacke moom sëñ Cheikh.
Wallaay wallaay, ma nga tuubaatul moo woote sax nga tuubaatul li nga wooteel.
Ah, tubaarkàlla.
Cay ziar waay juróom nag, sëñ Fallilou Fall moom sëñ Mbacke Fall.
Ah, tubaarkàlla, sëñ Bass Alxuraan.
Waxtaan wi de, li ma ciy duggee leen rek la.
Maa toog ak mag. Mu ni Seex Ibra nee na. Yow nu sëñ Bàmba bi ku wàññi wàññi ko.
Oh, ku?
Ku wàññi wàññi ko. Dégg nga wax bi.
Tubaarkàlla.
Mu daan ni. Man de xawma lu sëñ Bàmba doon, waaye man ab jant laa.
Allahu akbar.
Dan may yëg waaye di suma jàng. Déglu nga wax.
Dégg bu baax kay.
Sëriñ Tuubaa nag. Fa mu sànni Seex Ibra. Kenn egguwu fa. Kenn jotiwu fa. Te it nag li sëñ Salim Mbàkke mu baax ma daan wax. Kenn ku nekk ñaari jëmm noonu rek la. Sa maam ju baax ja bàyyi Seex Ndaw bu ma saa ñëw sunu kër. Te ñu daan wax Texaco. Ci ñetti mbaar. Lu jiitu loolu daana ñëw gël tàpp duñu fa fekk. Li mu daan wax ci Seex Ibra. Moom wax dëgg fa Yàlla képp ku damaa mun da wax ci rajo. Ak yu demee noonu, waaye képp ku toogoon nga xam ne Seex Ibra doo ngay Seex Ibra.
Wallaay loolu wér na.
Amul moroom.
Wér na de.
Te du ko am. Sëñ bi ndi maa ngi koy ziar bu baax.
Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Te it bëgg naa ko lool.
Ah, est-ce que
Rawatina sëñ boobu nag ngeen xam ne moom ngeen invité tey. Yàlla nay mag. Ca mag mu Seex Ibra Faal gërëm Yàlla.
Amiin. Ay, tubaarkàlla, Baye Samba Thiam. Tubaarkàlla, moom itam ndeysaan ku ñu war a seeti la. Jàmbar dëgg bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di ko ziar bu baax a baax. 88 628 19 07. Bisimilah mbokk mi. Dafa mel waaw, bisimilah. Yëkkatil kàddu gi.
Allo.
Waaw, yëkkatil kàddu gi tuuti.
Maa ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku. Waaw, dafa mel ne génn na, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ
El Hadj Cheikh Gueye, xam nga moo ñu jëlaloon élément bi.
Jàmbar trop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Cheikh Mbaye yaram bi.
Sama borom yàggal ko fi lool, di ziar bu baax sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, moom jàmbar dëgg.
Sëñ Xaadim moom si équipe bi la bokk.
Tubaarkàlla. Est-ce que bisimilah sëñ.
Waaw, li ma ci wax mooy ñu mat a teele, ndax dañuy wax ni. Sëñ mas
naa am na mbokk mu yënguwaat ba tey. Bisimilah.
Lamp Fall.
Waaw.
Waaw.
Yëkkati kàddu gi tuuti.
Man la Moustapha Thiam Baye Fall.
Yëkkati kàddu gi.
Man la Moustapha Thiam Baye Fall.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Moustapha.
Moustapha Thiam.
Ñu ngi lay ziar bokk ci
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Rahim. Touba Guédiawaye.
Waaw, tubaarkàlla.
Bu handicapé yi. Ci laa bokk. Waaye lii di waxtaan ci Cheikh Rafal dafa maa ñor lool.
Est-ce que
Ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Rafal. Ndax it moom la ñuy tuddee, bañ nañ ko ba amuñu benn bis bi magal bu dul 20 fani koor.
Tubaarkàlla.
Waaw, ñu naan jëwriñ yi ñoom Ibrahima Gaye ñëpp ñu ngi leen di ziar di waxtaan ak leen ci café. Sëñ Abdou Diop, ñooñu ñëpp daal. Waa daayira Salaamun xawlan min rabbi rahim Touba Guédiawaye handicapé yi ñu nekk Dakar. Foofu lañ dajee am kuréel yaakaar Cheikh Rafal, wóolu ko, bëgg ko. Moo tax bu ngeen di waxtaan ci Cheikh Rafal dañuy yaram day daw bu dut bu mën a xam lu ñuy wax.
Yëkkatil kàddu gi tuuti, gën a la yëkkati kàddu gi.
Bon sañan sax du mu jël parole, dañ lay déglu rek. Ndax li ngeen wax ci Cheikh Rafal lépp dafa wér. Kon maa ngi lay jaar man ak waa daayira bi yëpp. Di leen ñaanal waaye ci barke Cheikh Rafal. Sunu borom defal leen tawfeex.
Bisimilah. Dafa mel ne dafa génn. Jërëjëf sëñ Moustapha Thiam, jërëjëf sëñ Moustapha. Tubaarkàlla, dugg bi am na solo. Di ziar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi taxaw ci ligne bi. Bëri nañ trop nag. Ci mel ne Baye Fall auditeurs yi ak Baye Fall ñi ngi ñoom ñëpp ñi ngi fi.
Baye Cheikh Wade Ndiaye.
Maam Lamp Thiaw, Baye Cheikh Wade Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax. Moom sëñ Mor Ndiaye Sala, waaw. Di ziar Serigne Bara Fall, xalifa sëñ Mor Jooja Fall. Baye Assane Diop, xalifa Cheikh Atoumane Diop, ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel jotaay bu baax a baax, ñu ngi leen ziar. Sëñ Idrissa Ngom, doomi Baye Baba Ngom bu Thiès, ñu ngi leen ziar bu baax. Bisimilah mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yëkkati kàddu bi tuuti.
Sëñ Modou Babou.
Waaw, ñu ngi ziar kooku.
Ndaw ndongol tudd Assane bi tey di woote Touba Ngor.
Ah, sëñ Assane, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di sant bu baax a baax a baax. Di rafetlu émission bi.
Tubaarkàlla.
Te di leen ziar ak suñu Alioune Badara moomu.
Tubaarkàlla.
Ak sunu mbokk moomu toog di waxtaan lu am solo ci maam Cheikh Waay.
Tubaarkàlla sëñ
Te nag dañoo nekk ay ndaw wax dëgg Yàlla di xëy bu baax a baax a baax ku tedd bi. Te sunu xam-xam bariwu ci wax dëgg Yàlla. Bu amee lu mel nii ñu di ko waxtaane ku tedd bi. Dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Man maa ngi yëngatu fii ci Touba Ngor. Di yëngatu ci wàllu ñaw waaw. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Tubaarkàlla, Jërëjëf.
Waaw, Yàlla na fi Yàlla yàggal bu baax ci barke Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Man taalibe si Amdi Xadim Fall la.
Ah, tubaarkàlla. Ah, est-ce que.
Jërëjëf, ñu ngi leen jaar bu baax a baax.
Tubaarkàlla, yow Baye Fall nga, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu ñëpp bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane.
Am na yéene bu baax, defal la laxasaay bu rafet nag, yaa ci Aliou Badara boobu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi Touba Ngor rek, foofu laa yëngatoo, Lamp Fall Couture.
Ah, tubaarkàlla, est-ce que.
Waaw, kër Lamp Fall bi tey Couture, kër Lamp Fall moo daara, moo tudd daara bi. Waaw.
Ah, tubaarkàlla, jërëjëf.
Naar Kawsar la mu tuddee, waaw.
Jërëjëf waay, jërëjëf sëñ Assane.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax.
Sant nañ, jërëjëf.
Parce que lu mel nii dañ ko yàgg bëgg lool fu ñuy waxtaane ku tedd gi. Parce que ñu gën cee xam lu bëree bëree bëri, gën cee fedd su laxasaay, gën cee gën a jàpp ak suñu taal bi daal. Waaw, moo tax ñu ngi ciy jaar bu baax a baax. Di ko si kóllëre yaag Aliou Badara bu wér a wér.
Jërëjëf, mu ngi ko Cheikh
Maa ngi leen di yéen bu ñu xam ne jëm yi gis rek. Maa leen di jaar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Assane.
Yëpp sama rakk yeeg ñëpp maa ngi leen di jaar.
Jërëjëf.
Ñoom Saliou bi tey ak Mbaye bi tey ak Abdou bi tey. Ousseynou bi tey, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk waa kër Sëñ Abdou Khadi yëpp ak sama rakk Modou. Maa leen di jaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf. Jaajëf sëñ Assane, jërëjëf. Tubaarkàlla, sëñ, xam naa dafa mel ni sax. Xam naa jotaay bi mi ngi. Bisimilah.
Di sant bu baax tamit, di jàlle nuyoo rek man Cheikh Soxna Xadim Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñuy topp jataay bi Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Ñeen sëñ Ahmadou Diop. Nga xam ni ku jegee Serigne Alhaaji moom it. Nekkoon ak moom, nekk fa lu yàgg. Sëñ bi yeewi ko mu nekk fii unité 17. Ak mboolem dongo yi sëñ Alhaaji yëpp ñu ngi leen di nuyu, ak daayira mañ ma nooree ni daayira Maam Jaare yëpp. Waa nga xam ne ñu nag ñoom ñu ngi bokk liggéey bi waxtu bu nekk. Waaye li ma doon wax sànq mooy lu mat a teele, ndax wax nañ ne Sëñ Tuubaa mas na wax ni ñu muy ramu ëllëg, nee na ñii duñ ci bokk. Kuy dingat Cheikh Ibra ak kuy sàllalu Maam Jaara. Te it wax na ne sawara mas naa ñëw ci moom, wax ko ni ko gannaaw ku fi am yaa ko jox, damaa bëgg nga jox ma sama wàll ni nga joxe ñëpp. Sëñ bi ne ko amuñu luy lore. Mu taxawu ci, nee na ba yàgg ne ba mu naagu, nee na Sëñ Tuubaa ne ko képp ku mas a dingat Cheikh Ibra, boo léegi yomal xiyam sëb ci la. Ni ko bu ko jéggalee nag Cheikh Ibra la xañ, waaye jox naa la. Sëñ Tuubaa ne ko ñooñu la ko jox moom. Waaw, kon am na ci kenn ci mag ñi, nee na ku mas a wax Sëñ Tuubaa ne ko ni Ibra Faal mel ci xoli murid yi, xam ni ñu jébbalu ci moom ak ñu jébbalu la ci am ñëpp ko bëgg. Lu ko waral? Sëñ Tuubaa da ko ne kenn ku nekk ci yéen, bu ma ni la woon, bu ma la yónni woon ni la boo jógee jaaral nii, da ngay jaari ci buntu ba jaar nii. Ni ko Ibra Faal nag, bu ma ko ni woon boo jógee jaaral nii, nee na bu jógee nii lay dóor boppam ak lu fi mën a nekk. Waaw, kon moom ni mu gëmee woon Sëñ Tuubaa ak ni mu nekk woon ak moom, maanaam loolu moom la ko ci kenn fekku doon. Moo tax sëriñ bi defal ko li ngeen am na ku ñuy wax sëñ Ibrahima Bousso. Yàlla dimbali na moo jóge fii fekk ko ba fa mu nekk mbir kilaan ci boori booy dem Kaffrine. Mu nett li ma ko ni ma li ma lay wax nii kenn nett ni ma sama bàyyee ko moo ko dund ak sëñ bi. Cheikh Ibra fekk ko sama bàyyi nett li ma ko. Mais mu ne ma nee na bàyyam sëñ Masamba dañoo nekk foofu lu yàgg. Nee na ba ñu fa nekkee Jolof. Waaye nee na fi ñu nekk ci biir dara waru leen. Nee na ñu toog fa ay fan. Nee na jekki-jekki Cheikh Ibra ni fa jaas ànd ak mbooloo. Nee na bi mu nuyoo sëñ Tuubaa ne ko oh Ibra Fall day woote bi Yàlla gën a gaaw bu nit. Nee na Cheikh Ibra da ko ne Mbàkke man Yàlla woowu ma yaa ma woo. Nee na ma ne ko waaw fii laa bëgg ñu làkk ko làkk boo xam ni ku jaar ci bitti du gis ñi nekk ci biir. Nee na Cheikh Ibra tàmbali dugg ci àll bi. Wuti ay gàttax ak ay xeer du mu ko defaree. Di sàkket di def. Nee na am na fay fan nag yoo xam ni ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi ci liggéey bi. Julli jiwu ñu def ñu lenn. Te nee na boobu sëñ bi toll ci julli fu tar foo xam ne bu waxtu julli jotee te julli wunu, bu dee sàkket danaa la tekkit sàkket bi. Buñ ko tekkee mun la lakk lim ko, bu noonu di ton leen doom bi génne ko dëkk bi. Nee na ñu am fay fan mag ñi foofu ñëpp jaaxle nag. Mais benn bis la sëñ bi sëlma rek mel na ku ànd kaal. Ana ñu yëngu foofu ñu mu doon. Nee na ko Ibra Fall di la. Nee sëñ bi ne bu ñëpp meloon ni moom du ma sonn ëllëg yomal xiyam. Waaw, nee na loolu moom bàyyi moo ko net nee na moom loolu waaw.
Dafa mel ne waxtu bi daf ñoo xoj. Waaw, kon xam naa tàggatoo rek.
Waaw. Kon daal xam naa moom ni ñu ko waxee rek daanaka moom mbir la moo xam ne xëy na liñ ci waajur lépp sax moom Waaw, xajul ci jotaay, xajul ci benn jotaay, waaye xëy na beneen incha allahu rabbi.
xajut ci jotaay.
Kon ñi ngi siyaar nag mbooleem ñëpp ñu nekk waa Parcelles, Cambérène, sunu ñeneen ñi nekk fi yëpp, soxna Maam Jaara Bey sunu mag nekk fi benn tali borom këram, mbooleem mbokki taalibe yëpp daal. Ci gàttal rek, waaw, waa Miftah Sahada mañ ma ko nóoree ni waaw ñëpp ci ñu ngi ci biir, bàyyi Serigne Kane ak suñu soxna yi, suñu waa kër yi fa fekk lépp, saa yi Maam Jaara yi ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan rek di ko déglu. Ñu ngi di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmal Cheikh Ibrahima moom ci lu kawe suñu njort, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Badara Bey si waxtaan wu am solo bi, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ziar bu baax a baax nag ku si mel ni suñu baay Assane Dine si Parcelles Assainies, te ñoom Saliou Jong ak ñoom Mbaye Jong, waaye Baye Bada Ndim ak Baye Papa Ndim, duñ leen fàtte, suñu waajur yi ñu yar foofu la si te taxantal ñu si yoon yi. Waaye di ziar bu baax suñu waajur, di ko ñaanal suñu borom gën a tex fan yi, Baye Moussa Ndim ak mboolem kër ga rek, suñu waajur bu jigéen fàtte woon ko benn yoon. Di ziar bu baax a baax nag képp ku ñu bokk ak Serigne Cheikh Ngounda, ndaxte nag moom da di suñu lépp wax dëgg Yàlla. Di ziar mboolem kon waa Xidmatu Lamp Fall fu ñu mën di nekk rek. Gox mag Diop duñ ko fàtte ci Gorom 2 ak Ablaye Ndiaye ca Gorom. Sëñ Xaadim Mbow di suñu wëllëre, nu ngi koy ziar ak yaay Astou Ndiaye ak soxnaam di soxna Ndumbe Waat, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ni nga ko waxee, sëñ Lamp Fall it moom Cheikh Chérif Assane, mu ngi koy ziar bu baax a baax, di jàmbaar moom maam Gunda Fall. Ñu ngi leen di ziar moom Cheikh Chérif Assane, di ziar bu baax suñu yaay Ayda Fall, Ayda Tall moom Baye Cheikh Tall Gallo, xam naa dinañ ko sax dem ziar ji. Baye Cheikh Wade Ndiaye duñ ko fàtte benn yoon. Di ziar mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe, di ziar bu baax a baax sëñ Mamour. Di wax nag nañu ñëpp ñaanal nag ñu gën a sax si Cheikh Ibra. Xam ne loolu rek moo
sama machine ba balaa ñu lay merewaat.
Waaw, mu ngoog ñoom Abdou machine ko wax nga dëgg, machine mën a ñëw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Di leen ziar bu baax.
Jaajëf Seydina Alioune, jërëjëf sëñ Badara, tubaarkàlla. Ñu ziar bu baax mboolem ñi doon topp jotaay bi, Serigne Gounda Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, sëñ Ablaye Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, ñu ngi leen ziar bu baax, Soxna Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbenda ak mboolem ñi doon topp jotaay bu baax a baax, bàyyiwuñ kenn, soxna Khady Saliou, soxna Ndiaga Bara, ñu ñëpp ñu leen di ziar. Di ziar sëñ Mbacke Madina Seck, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Abdallah Baye Fall sëñ Cheikh Fall Mor, di ziar bu baax a baax Makhtar Zeto, ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Assane Fall, di ziar Silla, ñoom ñëpp ak
mboolem ci équipe bi la bokk.
Waaw, tubaarkàlla.
Moo ñu yóbbu Touba saa su
di ziar sama nijaay nag sëñ Abdourahmane Ndaw, di ñaan murit yëpp ñaanalal ma sama borom yàggal ko fi lool ci barke sëñ Tuubaa. Di ziar sëñ Aline Thioune, jërëjëf.